A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy topp ci jotaay yi nga xam ne bi koor gi dooree ba léegi ñu ngi koy ànd ak yéen fii ci béréb bu tedd bii nii, te mooy jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci weeru koor gi yépp. Dellusiwaat nañ tey jii ngir fas yéene dalal suñu mbokk di Serigne Makhtar Mboup ci thème bi nga xamante ne annoncé woon nañ leen ko, te mooy Sénégal bi ñu bokkee. Kon tey jii di juróom-benneelu fan incha allah Serigne Makhtar Mboup moomu la ñu fas yéenee dalal fii ci jotaay bi. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk aslëf ci ay yëngutoom, tënk tamit aslëf ci ni nga xam ne noonu la waxtaan wi di tëddee incha allah. Mu jànge alquranul karim ni ko doomu soxna yépp defee fii ci Touba ci sëriñ bu ñu wax sëriñ Jibi Diop, mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal alquranul karim. Njàngum diineem tamit mi ngi ko defee ci ku ñu wax sëriñ Ibrahima Fall. Waaye nag depuis 2005 muy fukki at yi nga xamante ne moom la ñu weesu lépp dafa nekk di gëstu ci wàllu bokk gi ni nga xamante ne noonu la ko suñu borom subhanahu wa ta'ala tërale. Kon yaakaar naa ne tomb bi nga xamante ne moom lañu ko jox tey mu war cee waxtaan, tomb boo xamante ne xam na ko ndax gëstu na ci lu mat fukki at. Mu jaar ci ay béréb yu bari tamit yoo xam ne béréb bu mu fa jaar ci wàllu googu rek ca lay waxtaan, muy fu mel ne Diso FM jaar na fa, amoon fa benn émission boo xamante ne jokk bokk la ko tudde woon. Jaar tamit ba tey ci Dunia, ba tey tamit émission bu mel noonu rek la fa amee woon, tudde ko jokk bokk. Kon yaakaar naa ne bokkoo googu nga xamante ne Sénégal noonu lañu bokkoo, buñ ko ci dee waxtaanoo tey jii, kon jox nañ ko tomb boo xamante ne tomb bu mu xam la, tomb bu mu maîtriser la. Kon ni ma ko waxee rek incha allah ni Sénégal bokkee ci la fas yéene ànd ak ñun tey jii nii. Xam naa ne ci njalbeen danañu andil li ñuy tudde ay néeg. Xam naa ne incha allah du ma ci xóot, danañu andil néeg yooyu. Su ko defee tamit bu ñu andilee néeg yi ba noppi, li nga xamante ne mooy kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci yoonu murit danañu andil encore ni nga xamante ne noonu la ñuy bokkee ci biir néeg yooyu noonu. Bi mu ñëw nag mi ngi ànd ak suñu kilifa goo xam ne ku yàgg ànd ak ñun ci jotaay yii la, béréb ba mu nekk tamit mu fay yëngutu ci yëngutu yu mel nii, muy Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Modou Fati Khary, yàgg ànd ak ñun ci jotaay yi. Tey jii mu ñëw tamit àndaat ak ñun ci jotaay bii, moom la kon Serigne Mokhtar bu ko àndal incha allah. Bu Serigne Mokhtar jeexalee ci waxtaan wi danañ ko jox kàddu gi incha allah. Su ko defee dana am.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaare ci weeru sell wi, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Sidil Moxtaar Mbakke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér, waaye di siyaare mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gépp, di ziyaare ak a ñaanal Sëriñ Cheikh Xadi Mbakke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér ak mboolem njabootu Maam Cerno gépp, di nuyu ak a ziyaare waa Alwafa gépp.
Suñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol Sëriñ Ahma mi nga xamante ni suñu teewaay fii ci moom la jaare, ak Sëriñ Modou Kara Diop, teg nañ ko ci mboolem waa Al Wafa gépp. Di nuyu ak siyaare suñu mbokk yi ñu àndal, di suñuy xarit, di suñuy wëlëre, di suñuy sëriñ, muy Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Modou Faati Xari ak Sëriñ Xaadim Mbàkke Moustapha Abdou Aziz. Ca ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk di imam ci barab ba nga nekk, ak Sëriñ Cheikh Awa Balla Diop mi nga xamante ni fii la dëkk ci Daaru Muxti, ak suñu waajur wee ñu àndal di Sëriñ Thierno Mboup. Di am mbégte lool ci suñu ànd bi ñu ànd, ndax jataay bi waxtaan naa ci ak ñoom lu yàgg. Xamoo ni su may ñëw ci jataay bi ñoom lay àndal. Kenn ku ci nekk rek jot naa cee waxtaan ak yow, nga jox ma ci sa xalaat. Yàlla dogal tey bi may ñëw ci jataay bi ñu ànd. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ziyaare. Di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp. Xam naa su ngeen ma ko mayee ma nuyu mbokk yi nekk Daaru Muxti, di suñuy xarit, di suñu soppe, di suñu wëlëre, muy Sëriñ Basiru Mbàkke Abdul Xudoos ak waa këram, ku ci mel ni soxna Maam Faati ak soxna Daba ak waa Daaru Muxti gépp, bàyyiwuñ kenn. Mu mel ni comme ni ko mbokk mi waxee, tey suñu teewaay fii mooy bëgg a leeral rek lenn ci ak bokk réew mi ni ñu bokkee, ndax thème bi mooy loolu, mooy Sénégal genn mbokk la, maanaam benn askan la. Bokk nag daa xaw a bari ay bokk. Bokk dëkkandoo am na, bokk taalibe, ki nga bokkal barab booy liggéeyee sax bokk la, waaye nag bokk gi ñuy waxtaane mooy bokk askan, muy ak mbokk. Mu doon loo xamante ni lu am solo la ci doomu aadama, ndax lu suñu boroom dogal la. Kenn ci ñun ñi sàkkul sa bokki bopp. Kenn ku nekk rek Yàlla moo dogal nga bokk ak diw. Kilifa gu mag démb rek bi ma koy woo mun ma Sëñ Tuubaa daana wax ni ak bokk lu jara fonk la, ndax Yàllaa ko dogal. Kon bokk gii nag nga xamante ni moom la suñu borom boole Sénégal gépp ñuy benn bopp, moom lañ fas yéene waxtaane. Ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni na ngeen xamlu ci seenu bokk lu ngeen mën a jokke ak bokk, ndax ak bokk soo ko xamul doo ko mën a jokk. Nit ki soo ko xamee sa mbokk, waaye boo xamee la nga bokk ak moom doonatul sa mbokk sa bopp. Nit ki soo ko xamee sa mbokk, waaye boo xamee li nga bokk ak moom, moom doonatul sa mbokk sa bopp. Ca bala ngaa xam nit ki ni ngay jokkalante seeni mbokk yéen ñaar, nga xam li nga bokk ak moom. Kon loolu rek lañ fas yéene waxtaane ci ak bokk. Réew mi nag li ñu bokk muy Sénégal, mu mel ni li fi nekkoon démb moom mooy ay buur ak ay sëriñ, ay buur ak i doomi soxna ñoo fi nekkoon. Li tax bokk gi di genn, am na ci ñoo xamante ni ay buur lañ, tuub nañ jël doomi soxna am ci ak njaboot. Am nañ ci ñoo xamante ni ay sëriñ lañ, tuubloo nañ doomi buur def ko soxna am ci ak njaboot. Loolu tax Sénégal gépp di benn bopp. Ñi ko def bari na, waaye bu ñu tuddee ku mel ni Saaxewar Fatma, nga xamante ni falu na geet 36 ans, 36 at, xëy xëy ni day tuubi ci Maam Maxtaar Ndumbe. Bi mu demee ci Maam Maxtaar Ndumbe ca it booba boo tuubee faw Kajoor ak Bawol xam ba xam tuub gi tuubu lan la, ndax amoon na li ñuy tuddee tuubu intérêt. Waaye Maam Maxtaar Ndumbe bi mu egsee ci ma bi Saaxewar Fatma egsee ci moom, nga xam ni booba barget, maanaam mën nañu wax ni buur boo xamante ni yaa yilif, lu la neex nga def, àdduna bépp di la déglu, nga jekk-jekk ni tuub naa dem di toppi keneen, loolu du lu yomb. Waaye tuub googu mbokk yi lan la jural Saaxewar Fatma? Ñaari xalif général yi ci jamono ji muy Serigne Sidi Muxtaar ak maam bu bi nga xamante ni mooy xalifa kulu waa Njaasaan yi, ñoom ñëpp Saaxewar Fatma ay seen maam. Suñu duggee ci leeral yi insha Allah dinaa ko gën a leeral. Waaye li ñu bëgg a indi rek mooy bi mu tuubee Xam ni Maam Maxtaar Ndumbe dani ko ngir ñu gëm ni tuub gi dëgg la, mooy dëkk boo mës a yilif nanga fa taxaw yalwaan. Xam loolu du lu yomb, dëkk bu mës a yilif rek Saaxewar Fatma taxaw fa yalwaan. Kajoor daane ah kon tuub gi dëgg la ci Saaxewar Fatma. Mun leen nag ngir ma wan leen ni tuub gi dëgg la, silmaxa naa ci lépp lu bon lu ma nekkoon, sanc ab dëkk tudde ko silmaxa, mooy cilmaxa mbaakol gi moo wax ñu ne moo tax ñu naan cilmaxa. Bi mu defee loolu tamit ñu ne ko ngir mu gën a leer faaw nga jël doomi soxna. Ci la jële ku ñuy wax Yàlla loo am ci Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla. Moom it suñu duggee ci leeral bokk gi dinaa leen leeral ni mu doonee maam ci ñi ma tudd léegi. Barget Téemoor Jóob ngir ñi ko xamul maam la ci Sëriñ Soy bu Jóob, yaakaar naa xam ngeen ko bu baax a baax. Nguur na ba mu neex ko mu jekk-jekk ni nguur Yàlla, maanaam bàyyi naa nguur. Barget Téemoor moo jur Demba Téemoor, Demba Téemoor moo jur Téemoor Guddi Jóob. Téemoor Guddi Jóob moom moo demoon Ndakaaru fekk fa jigéen ju ñuy wax Ngóone Mbeng, mu feebar, mu leen ndax su ma ko fajee di ngeen ma ko may? Ñu ne ko waaw. Mu faj ko ñu may ko ko, mu am ca doom ji ñuy wax Jal Jóob, mu sañc Ndakaaru, moo tax ñu naan Ndakaaru Jal Jóob. Kooku mooy Barget Téemoor Jóob. Lat Joor Ngoone Latiir tuub na. Bi mu tuubee ci Mabba, ñu bari tamit loolu lañ ko tegoon, ndax li taxoon boo tuubee doon ab buur faaw Kajoor wala Bawol seen xel ñaar am lu ñuy xalaat. Booba da ngay gis koo xam ne day nekk dameel, ndax booba am na ay sëriñ yu fi nekk yoo xamante ni dara mun leen a jëlee ci seen ngor ak seen diine ak la nga xamante ni dañ ci topp suñu borom. Soo ñëwee di leen ñaanloo dañ lay wax ni la duma ñaanal ab yéefar, wala boo bëggee moom Kajoor wala nga bëgg moom Bawal faaw nga tuub. Moo taxoon su dameel yooyu ku ci masaana bàyyi nguur dem tuubi dañuy jàpp ni tuub gu tuubu intérêt la. Moo tax Lat Joor bi mu tuubee moom it ñu jàpp ni tuub gu tuubu intérêt la, waaye moom it tuub gu da koo confirmé ba 1886 ni ko suñ borom moomee. Nga xam ne tuubug Lat Joor googee sax mbokkam Khaly Madiakhaté Kala, nga xam ne mbokkum Lat Joor la, ñu bari dañoo jàpp ni dafa nekkoon di ko attir rek, déedéet. Lat Joor maamam ji jur yaayam Jaxate la sant, muy Xabsa Jaxate. Maamam jooju ak ki jur Khaly Madiakhaté Kala ñoo bokk benn baay, muy Xabsa Mbàkke Jaxate ak Xabsa Jaxate. Maam Njàmme daa amoon Xabsa Mbàkke Jaxate ak Xabsa Jaxate. Xabsa Mbàkke Jaxate moo jur Khaly Madiakhaté Kala, Xabsa Ngoone Jaxate jur Ngoone Latiir mu jur Lat Joor. Kon Khaly Madiakhaté Kala ndijaay la ci Lat Joor, at rek yóbbu ko foon. Bi Lat Joor tuubee, Khaly Madiakhaté Kala daa def ay bayit yu am solo, bayit ay woy, daan ni asaadixun, ngeen baal ma nag arab yi moom arab yi géwël la, bu dëngee ay borom xam-xam lay waxal, xam naa li ma bëgg a wax ngeen xam ko rek. Asaadixun bi dihaay diini Lat Joor, daani am innama hamuhu fii saaka Kajoor. Loolu la Khaly Madiakhaté Kala wax, ndax Lat Joor daa tuub rek wala daa bëgg moom Kajoor ak Bawol. Waaye bi mu demee ba xam ni tuub gi dëgg la, daa woyaat geneen xës da tudde ko Busra, laqad saada diinu laahi Lat Joor fa ahilal yawma bi islaami Kajoor. Ay woykat fi nekk, ay boroomi xam-xam xam nañ li Khaly Madiakhaté Kala bëgg a wax. Nagu ñuul moom boo ca amee soow mu weex loo am jëlal. Ab géwél moom bu toogee fii di wax ay bayit moom bu ngeen déggaatee yeneen mu dëngin ngeen jàpp ko noonu rek. Waaye liñ bëgg a indi rek mooy loolu moo fi nekkoon bu njëkk, loolu moo fi nekkoon. Mu mel ni nag ñooñu ñëpp kenn leen meññ, ñoo bokk ak bokk, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën nañoo yem ci moom. Xam ngeen ni mooy waajuru Fatimatu bintu Rasul. Fatima Seydina Ali denc ko, am ci Hasan ak Useyn. Hasan moo jur Musanna, mu jur Hasan, Hasan jur Abdallah, Abdallah jur Musa, Musa jur Dawuda, Dawuda jur Mohammed, Mohammed jur Yahya, Yahya jur Sahid, Sahid jur Abdallah, Abdallah jur Musa, Musa moo jur Abdou Khadir Jaylaani. Men Abdou Khadir Jaylaani moo jur Itta, mu jur Ibrahima, mu jur Alin, mu jur Abdourahman, mu jur Omar, mu jur Suufiyu. Suufiyu moo jur ku ñuy wax Saamaan Ibnu Suufiyu. Kooku moo njëkk sant loo ci Sénégal. Saamaan Ibnu Suufiyu moom gànnaar la jóge woon ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee mi ngi wàcc Kajoor, dëkk bu ñuy wax Sugeer, ànd ak ay naar. Waaye bi mu ñëwee comme ay wolof la fekk te moom na arab lay làkk, Jafe-jafe am na ndax xamuñu li ñuy wax, moom it ñee xamuñu li muy wax. Waaye mi ngi ŋàbb alluwa ñuy liyaarante moom ba yàgg xelam dem ci da mu yaakaar ne dañ ne ko li nga yor lan la, xamul nu muy def, mu bind ci suuf lawhu. Lawhu mooy alluwa, foofu la loo jóge loo. Saamaan imi suuf yi moo njëkk sant loo. Ba léegi booy bind loo moom faaw nga indi ayin gi muy law, kooku moo njëkk sant loo. Saamaan moom bi mu ñëwee fekkoon na fi buur bu ñuy wax ma jambal diwaan Fall. Waaye ay at lañ dem rek fiiraange am, ndax ñu bari dañu doon dem di seet Saamaan ibn Suuf yi, ndax am naar la woon, man a ñaan lool. Moo tax damay tooñ ñi sant loo ni leen ñaan yàgg na ci. Nit ñi di ko fekk si, ñu ñëw ni ma jambal diwaan Fall kii bu yàggee sa nguur gi lee mu daanu, ndax Kajoor ak Bawol ñëpp ngi daw di ko fekk. Ma jambal daal koy sàkkal pexe, daal koy rey. Waaye bi muy ñëw ànd naag ñaari doomam ñu ay seex, muy ku ñu wax Walit ak Walmi. Ma jambal nag daa jël kay jigéen denc ko, maanaam tuubloo ko, jël ko def ko soxna, kay góor mu delloo ko gànnaar. Walmi mi nga xam ne moom la dencoon muy soxna si, moo meññ ku ñu wax Laman Déceef Njoogu. Laman Déceef Njoogu moo meññ, moo jur Amari Ngoone Sabel, ndax Sabel lañ jox ñoxoon Njaay ku lu ñu mu am ci Ngoone Njaay, Ngoone ñu jox ko Laman Déceef Njoogu mu jur Amari Ngoone Sabel. Amari Ngoone Sabel mu njëkk a falu ci Kajoor ci néegu Wagadu, ab Wagadu la. Amari Ngoone Sabel moomu jël jigéen ñi ñuy wax tàkko yugu am ci Masamba Tàkko ak Ngookaan Tàkko ak Maxureja. Maxureja moomu jël jigéen ji wax Xureja Kuli am ci Biram Bàng Xureja Kuli ak Daaw Demba Xureja Kuli. Daaw Demba moo jaay tubaab bi Gore, mooy Gore gee Ndakaaru, moom bi mu nekkee dameel moo ko jaay tubaab bi. Waaye Maxureja moom moo meññ yaa xam Maasina ak Ndaag Maasina. Ndaag Maasina moo jur Amari Sekk Ndaag mbenn borom yàlla na mooy waa Cenaba yi. Yaa xam Maasina meññ Ahmadu Roqiya mu meññ maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax Cheikh Ibrahima bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa lu rëy ci saayir la woon ginnaaw, ndax boobu ñi ko tee nekk dameel bariwul, te kenn ku nekk xamoon na li dameel représenté ci réew mi. Noonu la bokkee ci côté waajuram bu góor. Suñ ñëwee ci côté waajuram bu jigéen dina leen wax ni mu bokkee ak maam Thierno. Kon foofu la ñuy xaw a taxaw tuuti rek ci ñaar ñooñu, ci wal mi nga xam ne mooy jigéen. Walit bi nga xam ne moo dellu woon gànnaar. Walit bi mu demee gànnaar, ndax comme fa la bàyyam jóge woon, buur bi delloo na ko fa, dafa takk soxna, am na fa ay doom, doom yi bari nañ, waaye dañ ci jël benn doom muy caat mi, muy ndis mi. Ndis mi keroog bi Amari Ngoone Sabel mii ma wax léegi di dem di rey buur ba ca Jolof, ndis mi moom moo ko ñaanal. Wax nañ sax toolu wëteen ba ndis mi moo ko joxoon, muy ndis mi loo. Am na ñu da koo may, am na ñu da koo jaay. Barki dem rek maa ngi dem archive nationale, waaye dañuy bind ndis mi awaan bi mbul a Amari Ngoone Sabel da koo jaay, waaye jaayu ko da koo may. Ba tax na nekkoon na lu yàgg Kajoor ku mas a falu dameel di nga jël dara jox ko ñu sant loo. Biñ arrêté dameel lañ ko bàyyi, waaye ku masaana falu dameel di nga jël dara yeew ko fa nga xamante ni ña sant loo ñoo ko moomoon, ba ci sama yaay mujj nekk dameel wala Lat Joor. Ndis mi moom mbokk yi moo tax soxna su tudd Umu Kalsoom, am ci benn doom bu ñuy wax Aboubacar. Waaye laataa muy fer ndis mi da ko faa bàyyi ñëwaat Sénégal, ndax ma jàmbal diwaan Fall daal ni mu sacrifié baayam naqari na ko. Bi Aboubacar moom màggee nag laaj ana sa baay, ñu ne ko ba laataa ngay fer la fi jóge woon. Aboubacar ñëwaat Sénégal moom itam. Aboubacar moom bi mu ñëwee Sénégal installé Kajoor, ñaanal genn góor gu sant Guèye mu may ko doomam ju jigéen ju ñuy wax Issa Guèye, mu am ci ku ñuy wax Daam Issa Ngarxati. Ñi sant loo xam nañ ko baax a baax, at mu jot dañ koy màggal. Daam Issa Ngarxati moomu moo dem gànnaar, delluwaat gànnaar jàng, jël fa jigéen ji ñuy wax Fatimatu Aydara, am ci Omarub Daam ak Maxtaarub Daam ak Bintu, mu ñaari góor ak benn jigéen, waaye ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom ñaari ñooñu muy Omarub Daam ak Maxtaarub Daam nag, bi ñu màggee ñoom it dañoo ñibbi ci Sénégal, bàyyi fa Bintu. Bintu gànnaar la sëy, fa la des, am na fa ak njaboot. Boo demee gànnaar da nga fay gis ak njabootam.
Ay Siidi Yankooba am na ñoo xamante ni ñu leen xam lañ. Li may tooñe ñi sant loo ni leen ku ci dem gànnaar gis cim naar say boo nga ba tey ci moom, ndax mën naa am seen ñaari maam ya bokk ndey ak baay, ndax Omar daam la ak Maxtaarub daam ak Bintu. Bintu moom daa des gànnaar, fa la sëy, am na fa njaboot. Omar ak Maxtaar jóge gànnaar ñëwaat Sénégal di ñëw ànd ak seeni dongo ak seeni bagaas. Bi ñu ñëwee ba Louga, booba nag Louga tuddagul Louga, booba ak soxna moo fa nekk, maanaam jigéen ji màggat ñu naan ko as soxna, soxna su bari woon ak jur, yaakaar ak jur. Yaakaar naa boo demee Louga ba jamono jii di nga fa fekk quartier bu tudd Coxna, foofu la jóge. Ñoom nag biñ ñëwee, biñ egsee Louga rek ci guddi gi bu taw taw bu bari, fekk biñ egsee ñoom ñaar muy Omar ak Maxtaar, Maxtaar dañu ko toogal xaar ma fii, comme dongay sonn nañ ca bagage yi diis na, ma dem xooli dëkk ba, ndax booba daam Isa Ngar Xati mooy seen baay, xam nañ seen baay faatu na, waaye ndaam gu réy lañ doon xooli ba xam gent la wala géntu. Ba léegi ndaam gu réy màggal gii ma leen di wax ndaam gu réy lañ koy defe. Maxtaar ni ko xaar ma fii ma dem xooli ba xam dëkk ba gent na wala géntu. Bi Yàlla dogalee Maxtaar bàyyi ko Louga, moom Omar di ñëw di xool si ba xam dëkk ba gent na wala gent na, ci guddi gi mu taw taw bu bari. Waa Louga gépp daa ne ah sëriñ bi ñu gisoon fii de bu fekkente ni bagage am yi ak dong yi ci bit la ko fekk dina sonn lool, ndax taw bu mel nii bi ñu xëyee di ko seet fekk mu rëdd aw rëdd bagage dara tooyul. Waa Louga ni ko déet, yow moom doo mën a demee nii, dañ lay téye. Daal koy daggal ab tool, wax wutal ko fu muy jàngalee, te boobu loolu ab sëriñ di wër, daal koy may soxna su tudd Awa Sarr, mu am ci Baraan Awa ak Demba Awa, muy ñaari doom. Bi Maxtaar dëpp see di ko seet si, fekk moom it ñëw na fekk dëkk bi gent, mu di ko defaraat, xaw a am ab diir, mu ñëwaat fekk mu yor soxna, yori doom, yori doomam, mu daan ne ko dama lay jël si, sama baay suñ baay faatu na, dëkk ba gent na waaye defaraat naa ko. Omar ni ko fii moom mënumaa dem ndax lug naa fi. Loolu moo waral turu Louga, lug naa fi mënumaa dem ndax waa dëkk bi jiir nañ ko teraanga, takkal nañ ko soxna, jox nañ ko ay tool. Waaye taxul booba Louga tudd Louga. Louga mi ngi tuddee tur woowu mi ngi génn ci ku ñuy wax Mbërgu Bala Ñaan, mi nga xamante ni Matar Naar Yàlla Yuusu mi ko jur, Baraan Awaa ko jur, Omar mi may wax moo ko jur. Mbërgu bi mu demee ba mag ci sët yi ñuy looti sa dëkk bi, moom it comme foofu maamam fa nekkoon, mu ñëw topp fi maamam jaaroon, mu toog fa. Bi commandant yi ñëwee di looti sa waa dëkk bi, mu xaw a sori, ñu ne ko àndu sil. Mbërgu ni leen damaa bëggoon ngeen bàyyi ma fii ma barkeelu, ndax sama maam moo fi lugoon. Ñu bàyyi ko foofa mu fay barkeelu, ñu naan kër Mbërgu Bala Ñaan, moo waral ñu naan Lougaloo kër Mbërgu Bala Ñaan. Turu Louga bi nag moom ci Omar mii la dëppe, ci la jóge, waaye ci Mbërgu Bala Ñaan la Louga tudde Louga. Mbërgu ñi Bala Ñaan nag Matar Naar Yàlla Yuusoo ko jur, Matar Baraan Awaa ko jur, Baraan Awaa maam yi ñu bari la ci fii, rawat na dëkk bi, sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla ci néegu geet bi, su ma ci duggee dina gën a leer. Maxtaarub Daam moom it moo jur ku ñuy wax Demba Binta. Demba Binta ñaanal góor gu dëkk Jëmmooy Gay, mu may ko doomam ju ñuy wax Senaba Gay. Moo am ci mbërgu Demba Senaba Gay muy maami sëñ Touba, Ala Demba Senaba Gay mooy maami sëñ Moon Moustapha ak sëñ Baar ak ñu bari, Njaay Demba Senaba Gay mooy maami Alaaji Malik, Njugo Demba Senaba Gay mooy maami sëñ Daam Abdourahman Lo. Waaye amoon nañ ab jigéen muy Binta Sëy, mooy maami maam Ceerno borom dëkk bi. Senaba Gay moomee nag Aram Gay moom bokkal ndey ak baay mooy maami Cheikh Ibra. Moo tax Cheikh Ibra ak maam Ceerno bokk benn néeg, muy néegu gonjox. Ay gonjox lañ, ñoo bokk benn néeg, ndax ñoom dañ cee sëtoo néegub jaafuñ, astaxfirullah, jégal ma, Sëriñ Tuubaa moo di gonjox. Ay ab jaafuñ, maam Ceerno ab jaafuñ la, Cheikh Ibra ab jaafuñ. Li tax ñoom ñaar ñu bokk sëtoo nag, seen maam yi sëtoo yëpp ay jigéen lañ, ndax Aala Demba Senaba Gay ab jaafuñ la, Mbërgu Demba Senaba Gay ab jaafuñ la, Njaay Demba Senaba Gay ab jaafuñ la, Njóga Demba Senaba Gay ab jaafuñ la. Ca ab néeg jigéen moo koy doon, maanaam jigéen li ngay nàmp, maanaam li sa waajuru jigéen doon moom ngay doon, dañ koy nàmp, meen la, meen la, waaye du geño. Sa baay moom mën ngeen a bañ a bokk am néeg, waaye sa yaay moom lu mu doon moom ngay doon. Maam Mor Anta Sali ab siin la, Sëñ Tuubaa di ab gonjox, Maam Mor San ab siin la, Maam Ceerno di ab jaafuñ, kon bokkuñu am néeg. Waaye kenn ku nekk la sa waajur bu jigéen doon moom ngay doon, maamam jooje bu dee jigéen la kooku doon lay doon. Moo tax Cheikh Ibra daje ak Cheikh Maam Ceerno ci ak bokk foofu.
Muy Aram Gay mi maami Cheikh Ibra. Aram Gay ak Seneba Gay ñoo bokk ndey ak baay. Seneba Gay moo jur Binta Sëy mi maami maam Cerno Ibra Faati. Loolu ñoo waral ñu dajee ci néegu Gonjox. Su ma duggee ci leeral càllale gi dinaa ko leeral ba mu gën a leer. Mbargu Demba Seneba Gay mooy maami Sëriñ Tuubaa, ndax Maam Mor Anta Sali, Anta Kan, Salilo, Damburi Sam, Balla Mbargu, Mbargu Demba. Njugo Demba Seneba Gay mooy maami Sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo nag ab wégéñ la, waaye Njugo Demba mooy maamam di ab jaafu, ndax Mudun Awa Jama la baayam tudd, Masamba Soxna Mataar Njugo, Njugo Demba Seneba Gay. Alaaji Malik Njaay Demba Seneba Gay, ndax Njaay Demba Seneba Gay moomu moo denc ku ñu wax Kumba Caam, di jigéenu maam Masamba Caam mi doon jàngal maam Maara Mbàkke ak maam Maxtaar Ndumbe, am ci Aram Loo. Aram Loo moomu moo jur Fawade Wele. Fawade Wele dem gaaya ca maam Ousmane, am fa maam Alaaji Malik. Ala Demba Seneba Gay mooy maami sëñ Baara ak sëñ Mourou Moustapha, ndax soxna Aminta Loo xari maam Aminta yàlla ko jokkumba, yàlla ko jokkumba ak daaru, ñoom ñëpp Ala Demba Seneba Gay mooy seen maam, mooy seen baay. Kon nga gis ni ñooñu foofu la ñu dayee ci ak bokk. Nga xam ni am na waa ji ko doon wax sax di wax naan Seneba Gay ca jëmmooy Gay moo jur ki jur ki jur Serigne Touba. Seneba Gay ca jëmmooy Gay moo jur ki jur ki jur Alaaji Malik. Seneba Gay ca jëmmooy Gay moo jur ki jur ki jur Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Seneba Gay ca jëmmooy Gay moo jur ki jur ki jur ki jur sëñ Mourou Moustapha sëñ Baara. Waaye daal ni Seneba Gay ca jëmmooy Gay moo bokk ak ndey ak baay ki jur ki jur maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon noonu la ñu bokke. Suñu duggee ci biir néeg yi dinañ indi kilifa yi néeg yi nag, ndax xam nga buñ nee Sénégal benn bopp la ba pare ñu bëgg lu ko waxtaanloo ci wenn waxtu, ab géwél xam na bu xasee dugg ci benn kii mën naa saaraan, moo taxoon sax ñu tënku ci ay kayit nii. Waaye suñu duggee ci biir néeg dinañ gën a leeral kilifa yi fi ñu daje. Ci néegub seey bi nag la ñuy gën a yaatal, ndax sëriñ Ali Touré bu Fass Touré bi ab seey la, jarbaat sëñ Mour Moustapha la, sëñ Mour Moustapha ab seey la, sëriñ Mor Xuja Kumba maami sëriñ bi ma dendal ab seey la, ak ñu baree bari. Suñu duggee ci néeg yi dañ ci gën a yaatal. Néeg yooyu nag nga xam ne jëmmi néeg yi rek buñ ci doon waxtaan fi la ñuy fanaan, buñ doon lim néeg yi par benn. Am na gonjox, am na seey, am na doroobe, am na aawel. Néegub aawel mooy sëñ Saaliw, sëriñ Soyibu ak ñooñu ñu bokkal, ñooñu ay aawel lañ. Jax réew mooy sëñ Fallu. Seey wax naa ko léegi, sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Baara. Géej la joor mi ma doon tudd léegi ab géej la, sëriñ Ibra Mbàkke moom sëñ Mourou Moustapha, waajuru sëriñ Cheikh Waalo sama xarit ba, ab géej la. Dinaa ko gën a leer ni mbokk ak la joor. Jaafuñ mooy ñi ma doon wax léegi, muy maam Thierno, Cheikh Ibra ak ñi ñu bokkal. Teejeeg mën nañ cee jàpp soxna May mu sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak ñu baree bari, ak ma jaxate xarijang ab teejeeg la. Ñu xamul ma jaxate mooy maami sëriñ Basiiru Mbàkke Kratiel, moo jur yaayam, mook sëñ Bas, mook sëriñ Koso Asulo ak soxna Mbenn. Mooy maami Seexloo Sotrakom, moo jur yaayam, kooku mooy ma jaxate ab teejeeg la. Néegub wégéej ni sëriñ Basiiru, sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma. Gomaay, néegub gomaay sëñ Masamba, soxna Isa Jéey moo def gomaay. Kon Mor Isa mi njëkk am ab gomaay la, ak ñoom am fee sëñ am satuloo, ñoom ñëpp ay gomaan lañ. Soño saa xew fan bi ma doon wax léegi ab soño la. Xagaan yi bari nañ. Xagaan sëñ Koso Asuloo mi ma doon tudd léegi ak sëñ Bas ay xagaan lañ. Néegu wagadu am na, géewul am na, mooyooy am na, dëngeeñ am na, sëñ bu xaadir ab dëngeeñ, sëñ bu xaadir Mbàkke sëñ Tuubaa. Néegu wëlig, wëlig mooy sëñ Bay Jaxate, Bay Jaxate meen ab wëlig la. Tëlig am na, néegu wetar am na, somboñ am na, geet am na, sëñ Seex Aw Balla ak sëñ Moodu Aw Balla ay geet lañ. Kon buñ doon lim néeg yi fi la ñuy fanaan, waaye ngir ñu indi kilifa yi fi ñu daje ci biir néeg yi. Néeg yooyu nag dafa am ñu ci njëkk a falu, muy dameel teñ Amari Ngoone Sabel mi ma doon wax, nga xamante ni moo njëkk a falu di ab wagadu. Moo yooyu falu nañ fi, waaye dañuy falu di falu di sansante ba ñëw ci la sukaabe Ngoone Jéey. Bi ñu ñëwee ci la sukaabe Ngoone Jéey, Géej gi nag dañoo xaw a way tuuti ñoom, ndax 1719 ñoom lañ téye pouvoir bi, daal ni léegi nangootuñ kenn falu ku dul ab géej. Nga xam ne 1719 ba 1886 ñoom rek ñooy falu. Waaye taxul ñu baree noonu, ndax ay góor lañ doon jur, amuñu woon ay jigéen. Damay tooñ ñi ci bokk naa leen Yàlla da leen a faru, ndax da ngeen imposé woon doole, waaye Yàlla da cee fanal kii, da cee feeñal kiimaan. Lasukaabe Ngoone Jéey ba ci Lat Joor, nga xamante ni yaayi Lat Joor bi maami Lat Joor faatoo, may si tend Joor bi mu faatoo, problème am na, ndax Lat Joor rek ko war a falu di ab géej ak Damel Samba Yaaya wala Damel Samba Lawbe, waaye ñooñu boobu ay prenta la ca Lat Joor 14 at la am, ca su faluwul géej gi jeex. Moo tax ñu imposé Lat Joor, moo tax jàmbaar la woon lool, ko amul fit la. Biñ koy fal dameel mi ngi 16 ans la am, 16 at. Xam naa léeg-léeg sax maa ngi jéglu ci, ndax comme waxtaan yi may def ci rajo yi, ci rajo bi léeg-léeg da ngay tudd ay Lat Joor ak ñii, léegi nit woo la ni la ñooñu defuñu dara, Sëñ Tuubaa rek fi nekk, ca muy lu wér. Waaye mbokk yi, mbër ma da doon bàkku naan ku ni yàcc maa ko man, ku ni yàcc maa ko man. Ñu ne ko seetil weneen bàkk, ku ni yàcc moom ñépp ko man. Ñii bu ñu jëmul woon dara wala defuñu dara, suñ jàmbaar ji, maanaam seen njàmbaar gi suñ ko waxee rek day gën a kaweel njàmbaaru Sëñ Tuubaa ji. Ndax ñii ñu lim ñépp, man sama xalaat bopp, jéem nañ ba tële, Sëñ Tuubaa ñëw mottali mission bi. Waaye li jar a fàttaliku ñoom muy jom ak ngor aku fit, lu ñu la wax dee koy dindi. Waaye léeg-léeg nit ñi dañuy xaw a jaawale, damay am problème léeg-léeg ci rajo bi, léeg-léeg da ngay nekk naan Lat Joor Alburi, nit ñi la kar ni la waa yow Sëñ Tuubaa rek fi nekk, ngeen ko wax nga dëgg de, Sëñ Tuubaa rek fi nekk, waaye bokkuñ, ndax ñooñu dañoo def nañ seen kéemtalaay kàttan, waaye Sëñ Tuubaa daa ñëw mottali mission bi. Kooku moom kenn moom hors sujet laa ko tuddee, bokkul sax ci course bi. Nga xam ne bi ñu indee Lat Joor 16 at, ñu ne nañ fa la yaay ji Ngoone Latiir, Demba War Sall daal ne moom mënut a dégg ñu ni ana dameel, ñu ni ma nga ca ngéwal gay léttu, ana Lat Joor, ñu ne ko Lat Joor ma nga ca Kokki, ñu ne nañ ko jëli fal ko, ñu ñëw jëli ko. Booba ñu baal ma ci kàddu gi, mi ngi ci néegub góor, ñu ne ko yow lañ def dameel 16 at, jël aw fas jox ko mu war. Demba Waar bi mu joxee Lat Joor fas yi mu war, Lat Joor daa téye ci laab bi dàq fas yi ak ñaari tànk yi dawal, Lat Joor dàqaat, dawal ba fay sori bu dàqaat, tiitut rafut deful dara. Demba Waar ni ko ku la dénk réew mi nga yor ko. Mbokk yi ñooñu dañoo amoon aw fit. Dama am mbokk mu baax mu ñuy wax Ahmadou Bass, day wax ni góor goo xam ni góor yi léegi, góor goo xam ni boo ko tàccoo mu fecc, boo ko dàqee mu daw. Ci léegi góor ñi ñoo dàq fecc jigéen ñi. Mbokk yi loolu lu jar a bàyyi xel la. Man ñii ñu jar a roye ci ñoom la jom ak ngor ak fit. Lat Joor du tiit, 16 at mu xeex, ci la njëkk def première xare 1842, gañe ko, ñu def ko mu nekk dameel. Biñ ko falee dameel dañoo jël ay pees di ko ñeeme nopp yi, di ko kepp, yaakaar dina jooy wala dina raf. Moo tax bi ko Demba Waar ni ko mas ngaa tiit, dañ ko luy tiit, xawma luy tiit, xawma luy tiit, wax ma tiit ndax ma xam ko. Waaye mbokk yi ñooñu nga xamante ni mooy ñi ñu wax ni bi ñu ñëwee ba ci géej gi, nga xam ni géej gi dañoo waxoon ni kenn du falu.
Yàlla nga gudd fan. Waaye sàngoom des na sàngoom, waxal sàngoom.
Waaw, sàngoom.
Sëñ Moussa sa jaxate mi ci néeg bi.
Insha Allah.
Ak Ala Djily Mbaye mën njaay foti bi waxal sàngoom.
Sàngoom waaw. Tubaarkàlla waaw, néegu sàngoom waaw. Géej gi dëgg la, dëgg la waaw. Nga xam ni moo ñooñu li jar a roy ci ñoom muy jom ak ngor. Sëriñ Xaari Mbàkke mi ma àndal, maamam sëriñ Abdou Aziz mu jur baayam, daa fekk sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma Côte d'Ivoire. Fekk sëriñ Seex daa dem Côte d'Ivoire yàgg fa, def fa 3 weer wala 6 weer ci daw fa yàgg noonu. Sëriñ Abdou Aziz ñëw nuyu sëriñ Seex, daal ni ko tukki bi dafa yàgg ma namm la, moo tax ma ne naa dagg bi ñëw seet si la. Sëñ Seex keroo sama maam ji ñuy wax Assane Maroqee moo fa nekkoon, ñëpp xamoon nañ ko, di ab géwél bu mag. Day xool sëñ Abdou Aziz ni mu bóof ci kanam sëñ Seex, mu di ko xool ba yàgg mu ni ko sëñ Seex, sëñ Seex ni ko jàkk di ko xool, mu ni ko ñaar nuru nga ko sa ñaari maam.
Sëñ Seex ni ko ban ak ban? Mu ne ko baaxi rak, baaxi rak, nuru nga ko sëñ Touba, nuru nga ko Birima, baaxi rak. Ngir ma ba indi leen histoire bi ma bëgg a indi. Sëñ Touba moom kenn xam na ni ñëpp xam nañ moo baaxi rak, ndax ku am rakk ju mel ni borom dëkk bi maam Thierno ak ñeneen ñëpp ñu baaxi rak. Li mu bëgg a wax foofu, li Yàlla dogal ci moom ay rakk ma ko njëkk nangu, muy baaxi rak. Birima mii nag nga xamante ni moom mooy Birima Fatma Cubb, bokkut ak Birima Ngoone Latir. Bi muy xaree xareem bu mag boobu nga xamante ni Kajoor gépp dañuy dal ci kawam, kere ñi mbokkal benn baay ñoo njëkk a jéngu, daal di jël ndombay tànk yi leen buur bi joxoon yépp delloo ko Birima, daal di koy xamal ni ko ñun ay rakki bi ay delloo ko buur bi ne ko ay rakki Birima la, ñoo bokk benn baay, ca Birima mag ju baax la, kenn du ko fekk siin du ko fetal. Nga xam ne bi ñuy ñëwee ñoom li ñu wax Birima mooy dañ ne ko bu subaa ca xare ba bala ngaa war baal bañ dee ba jeex. Mbokk yi, anal kanal sa doom baay jaral loolu? Bu subaa ci xare ba bala ngaa laal sa fas, baal ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk ak yow baay, baal ñu baay, baal ñu dee ba jeex. Loolu taxoon sëñ Seex Mbàkke, sëñ Maam Asan ni woon sëñ Seex yaa baax ay rak. Kon mbokk yi, ñooñu lu ñu jar a fàttaliku lañ ci jom aku fit ak ngor. Mu mel ni tamit tànnoon nañ ci li nga xamante ni moom mooy néegi néegu sey. Tudd naa leen ko léegi, muy sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha ab sey la. Sëriñ Mourtala mi mu bokkal Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ab sey la, ndax ñoom ñaar dañoo bokk Sëriñ Touba, waaye am na foo xam seen ñaari maama toppante bokk ndey ak baay. Ndax Sëriñ Mourtada, soxna tuuti Fat Takko Takko, Binta Sala, Salamata Ñaan, Ngóone Mbóot, Anta Gajaga, Njaay Dikka, Ise Jéey, Fature Ñang, Astafal. Astafal moomu ak Binta Fall ñoo bokk ndey ak baay. Binta Fall mooy maami sëñ Modou Moustapha, ndax soxna Aminta Lo mi ko jur, xërimaam Aminta Yàlla, Yàlla xuju kumba, Yàlla xuju kumba, Jayle Kebe, Fatma Sàmm, Warxa Jaañ, Aram Joor, Penda Fall. Loolu tax ñu dayee ci néegu see bi. Waaye xuju kumba Fall mi ñu bokkal ndey ak baay, moom it mooy maam yi kañuy wax Birima Fall. Yaakaar naa ñu bari ci Kocc Barma lañ ko gën a xame, muy Birima Fall, muy Kocc ak Alburi. Alburi ab seey la. Binta Penda Fall mi maami sëñ Modou Moustapha ak Asta Fall mi maami sëriñ Murtada ak Xuja Kumba Fall mi maami Birima Kocc ak Fatma Fall mi maami Alburi ñoo bokk ndey ak baay. Loolu mooy néegu seey bi. Wax naa leen léegi sëriñ Adi Touré bii, ndax Penda Buya ab seey la, ndax ci néegub seey bi la bokk, ndax ndaag ak Mareema ak xarimaam ak Penda Buya ñoo bokk ndey ak baay. Aminta Yàlla moom saaxeer Fatma leen jur, waaye Aminta Yàlla mu leen jur, Yàlla Xuja Kumba ko jur. Yàlla Xuja Kumba, Xuja Kumba sëy, Jayle Kebe, Fatma Sàmm, Warxa Jaañ, Aram Joor, Penda Fall mi néegu seey bi. Kon Penda Buya moom ab seey la. Penda Buya nag moo dem kër xaali ama soxna Mbàkke, am fa soxna Mbàkke Jaxate. Soxna Mbàkke Jaxate dem kër xaali ma Jaxate kala, am fa soxna Astu, soxna Mbàkke. Maanaam Penda Buya daa dem kër xaali ama soxna Mbàkke Awa Ñang mi nga xam ne soxna Mbàkke Awa Ñang taaw Maamaara moo ko jur, am fa soxna Binta Jaxate ak soxna Mareema. Soxna Binta Jaxate moomee moo dem kër xaali amar, kër xaali ma Jaxate kala, am fi soxna Mbàkke Jaxate. Soxna Mbàkke Jaxate moomee la sëriñ Ali Touré, sëriñ Siise Touré bu Faas Touré denc, am sëriñ Ali Touré. Kon sëriñ Ali Touré jarbaatu sëñ Modou Moustapha la. Xërimaam mi maami sëriñ Modou Moustapha jur Aminta xërimaam mu jur sëriñ Modou Moustapha ak Pend Buya mi maami sëriñ Ali Touré ñoo bokk ndey ak baay. Waaye Pend Buya daa dem fu ñuy wax wur Almadi, am fa Ibra Pend Buya ba ak Sadio ba. Ibra Pend Buya ba moomu jëlaat jigéen ji ñuy wax Roqiya Xuja Kumba Jóob mi bokk ak Moor Xuja Kumba maami sëñ bi ma dendal ndey ak baay ci néegub seey, am ci doom tudde ko yaayam muy Pend Buya ba. Nga xam ne Pend Buya ba moom mbokk yi, li tax am néeg lu am solo la. Bi soxna Aminta Lo nelawee, ku tedd ki di wërluwaat ci néegu seey bi, soxna Pend Buya moom lañ ko jox. Yaakaar naa mooy waajuru soxna Faati Mbàkke bi jur sëñ Moodu Mbàkke Gelongal, ab seey la. Sëriñ Mor Xuja Kumba ab seey la. Sëriñ Mor Xuja Kumba Waaye Mor Xuja Kumba ma Sàmba Anta Ceeboo ko jur, ma dun pend bu ya maa Maxtaar Ndumbe. Mor Xuja Kumba ku barkeel la, nee nañ dundul ñu 40 at yu mat, waaye moo jur soxna Isa Diop, mu jur sëñ Masamba, moo jur soxna Matar Anta, mu jur Faati Xariloo, mu jur sëñ Mour Faati Xari, waajuru Sëriñ Saalihu mi ma dendal. Barkeel na lool ak njabootam ci yoon wi. Mor Xuja Kumba moomu ab seey la. Ab jax réew, néegub jax réew nga xam ni mën nañoo wax Sëriñ Fàllu Mbàkke ak soxna Mareema Kunta mi mbokk lépp. Soxna Mareema Kunta nag daa dem ci doomi nijaayam wala doomi bàjjanam ni sëñ Masayer Silla mi nga xamante ni soxna Asu Mbàkke mi ko jur Maam Mor Anta Sali ko jur, am ci soxna Sëriñ Maxtaar Silla ak ku ñu wax soxna Mbeen Silla. Soxna Mbeen Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma moo ko yoroon, am ci soxna Maam Faati Nay, dañu koy nuyu baax di ko siyaare. Ñooñu nag seen maam mooy Faa Kumba Mbooj, mooy ab jax réew. Ndax Faa Kumba Mbooj moom mbokk yi moo jur Roqee Jóob. Roqee Jóob la ku ñu wax Maxtaar, ndax Madun Pend Maxtaar Ndumbe ak Madun Ndumbe ñoo bokk ndey ak baay. Madun Ndumbe jël ko am ci Tóoj ak Anta Dikke. Anta Dikke moom moo jur Absa Saar, mu jur Mati Sànq, mu jur Umu Kalsoom, mu jur Mati Ñang. Mati Ñang moo jur Soxna Awa Busa mi waajur Sëriñ Fallu. Kon Cheikh Mamadou Fadal ab jax réew la. Soxna Mbeen Ngaabu waajuru Sëriñ Modou Lo Ngaabu ab jax réew la. Soxna Faati Xuja waajuru soxna Mbeen, Ibra Faati Mbàkke mi ko jur Maam Balla Isaa ko jur, waaye ci néegub jax réew la. Kon sëñ Modou Lo ab jax réew la, ndax nee naa lu sa waajur jigéen doon moom ngay doon. Waaye soxna Mbeen nag dañ ko joxoon sëñ Mbay Jaxate, moo am ci soxna Jaxate, soxna Jaxate la tudd. Néegub ku tedd kii xam ni mel na mbokk moom barki dem bi may wax ak moom dañu ma Sëñ Tuubaa fu mu bokk, ma ne ko ab gonjax la, mun ma gonjax ci gën, mun ma ko néeg yëpp gonjax ci gën. Néegub gonjax bi ndax soxna Jaara dafa am ñu bokkal ndey ak baay, muy Mati Busa ak Xuja Busa. Mati Busa moo jur Njoogu Mati, Njoogu Mati moo jur Sëriñ Baara Ñang ak soxna Faat Ñang. Sëriñ Baara Ñang mooy waajur góoru Sëriñ Sadeex Ñang. Soxna Faat Ñang ñu dénk ko maam Ceerno borom dëkk bi, mu am ci Sëriñ Abdourahmane waajur Sëriñ Mbàkke Daba Saar. Xuja Busa mi mbokkal lépp moo jur Xuja Sill, mooy waajuru Sëriñ Ibra Xuja. Ñooñu ci néegu gonjox la. Waaye ñu gis ni néegu bi nga xamante ni ci la maam Cheikh Mbay mooy sëriñ bi ñëwoon léegi di wax, maam Cheikh Mbay bu Louga ak Baye Djily Mbaye ni ñu bokkee ak Sëriñ Tuubaa, ndax Jaxeer Bajaan la ak Paan Bajaan ak Daaro Bajaan, di ñett jigéen ñi bokk ndey ak baay. Mber Segaan Juuf la seen baay tudd, buurub séeréer la. Mber Segaan Juuf Koddu Jóoba ko jur, Penn Njaay, Kumba Maalik, Taayum Baal, Baalub doom, doom si dang si dang dang. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa da nga naan Soxna Jaara, Maama Sawaalo, Ndumbe Daaro, Penn Kamara, Anta Touré, Jekka Joor, Coor Paan, Paan Bajaan. Baay Djily Mbaye, Xëri Sàmb Touré, ay sama may ma may Anta Jaañ, Binta Jóob, Soxna Ñaan Kanni, Kanni Baro, Kuré Yaasin, Yaasin Jeng, Jaxeer Bajaan. Baay Seex Mbay, Xadija Jee Touré, Jama Jóob, Xuja Penda, Asta Sekk, Jee Touré, Xuré Ja, Daaro Bajaan. Kon ñooñu la sëñ bi bokkal am néeg, bari nañ lool ci néegu gonjox bi. Waaye li ma waxoon ni waxtaan wi moo tax ñu baree bari dañuy xool kenn ku nekk ca néeg ba nga bokk, ñu xool ñenn ñu ciy tudd. Ba léegi waxoon naa leen léegi néegub dëngéej nga xam ni soxna May ak soxna Moomi, nga xam ni Joor si la libaas ak Faat si la libaas ci lañ bokk. Libaas moomee jëng mooy seen baay. Sëriñ Modou Bousso Dieng ci la bokk, ndax Salamata Ngoone Mbooj ak Bale ñoo bokk ndey ak baay. Bale moo dem ñoom rek am Faati Bale. Faati Bale dem ñi ngeen sam-sam am fa Sëriñ Balla Seck. Sëriñ Balla Seck moo jur soxna Mbène Seck, ñu yóbbu ko Guyaar Jeng ci sëyeen sëñ ma Yaasin Ummi Jeng, moo am soxna Boussa Jeng, ñu dénk ko sëñ Fallu, mu am sëñ Modou Bousso Dieng. Moom ab teejeg la, teejeg. Ak sëñ Moussa Nawel, sëriñ Sidi Mbacke Abdou Lahad ak ñu baree bari ci néeg boobu lañu bokk. Néegub géej bi ñu doon wax léegi nga xam ne ci la Lat Joor bokk, nga xam ne wax naa leen ñoom téye nañ pouvoir bi lu yàgg. Sëriñ Ibra Absatu Mi nga xamante ni Kumba Sàq ko jur. Absa Touré mi waajuram Kumba Sàq ko jur. Kumba Sàq jee sugeer, Kumba Nay Debba Suko. Debba Suko nag ak Ngoone Latiir mi jur Lat Joor ñoo bokk ndey ak baay. Looloo waral Lat Joor ak Sëriñ Ibra Xafsatu bokk am néeg. Sëriñ Mustahin Baara mu Sëriñ Baara, maamam ji jur yaayam Lat Joor a ko jur, muy Bambi Ndambaaw Njaay. Moom la Lat Joor njëkk a jël. Ndambaaw Njaay la Lat Joor njëkk a jël am ci Bambi Ndambaaw Njaay. Moom la Lat Joor njëkk a gis ci doom, moo jur Fat Fall Bambi. Sëñ Baara denc ko am Sëriñ Mustahin. Sëriñ Mustahin moom da nga naan Sëriñ Mustahin Fat Fall Bambi, Bambi Lat Joor. Loolu tax mu doon ab géej. Ab daroobe, néegub daroobe, dañuy wax ne daroobe dawul ngor, jaayul ngorom, wurus la ñuy bënnoo. Sëñ Amadou Muxtaar xalifa Daaru Xudóos ab daroobe la. Soxna Sooda Jóob mi waajuram, Mareema Jóob, Kura Faddaam, Ngura Faddaam, Njaga Njaga Isa. Waaye Sooda Jóob, Mareema Jóob, Faatiloo, Xarjetanaan, Jayla Kebe, Mati Faal, Yoro Asukan, Xaali Amal Faal bu Pir. Sëriñ Pir Xaali Amal, sëriñ Xaali Amal Faal bu Pir maam la sëriñ Amadou Moxtaar. Am na fu mu ci daje ak sëriñ Bay Jaxate ñoom. Su ma duggee ci néegu wala bi sëriñ Bay Jaxate naa ko leeral. Maam Mahara Mbàkke tamit ab daroobe la. Maam Mahara Mbàkke, sëriñ Abdou Samad mu sëriñ Sohaybu ak sëriñ Amsa, ñooñu ay doroobe lañ. Ñoo Baye Galo Mbay ñoo bokk am néeg, ndax Baye Galo Mbay muy Galo Anta Ñaan ak sëriñ Mbay Anta Ñaan ak ma Paati Anta Ñaan ñoo bokk ndey ak baay. Anta Ñaan seen ndey xumma la sant, dëkk Ngëlik. Waaye Anta Ñaan xumma Xëri Njaay jeng ko jur, Mamar Aminta, Aminta soxna ñaan saa xewar faat. Mamar Aminta Xëri Njaay jeng moomu nag ak Binta Jeng ñoo bokk ndey ak baay. Binta Jeng moo jur Mor Anta, moo jur Anta Gay. Anta Gay moomee nag moo jur Ami Jóob mi meññ soxna Maga Touré mi demoon Mbusoo bi am fa soxna mooy Busa. Sëñ Soxna bu denc ko am sëñ Abdou Samad ak sëñ Amsa ak sëñ Fallu ak ñu bokkal ñëpp. Kon ñooñu ay drobe lañ, ci néeg bi lañ bokk. Sëñ Bay Fallu ab drobe la, sëñ Maam Busa Mbàkke wilaay ak ñoom ñëpp, ñooñu ay drobe lañ, ci néeg bi lañ, ci néegub drobe boobu lañ bokk. Ba tey ci néeg yi waxoon naa leen sëriñ Abdou Khadir ab dëngeej la, dëngeej mook sëriñ Modou Bousso imam bu Taïf ak sëriñ Njoogu Mbàkke mi nekkoon ci jumaa ji ak sëriñ Modou Dem bu ñaareem ñoo bokk am néeg. Ndax soxna May, sëriñ Abdou Khadir ak soxna May ak soxna Xadi Xaysa Balla mi seen waajur Maam Balla ay Xaysa Balla mi jur soxna Mbàkke mu jur soxna Aminta Kanni, Maam Balla Aïssa ko jur. Nga xamante ne Xaysa Balla moom Balla Aïssa moo jur ñi muy soxna Kanni Mbàkke mu jur soxna Aminta Kanni waajur sëriñ Abdou Khadir ak soxna May ak soxna Xadi ak soxna Aysa Mbàkke mi jur ñett ñi muy Anta Ba mu jur sëriñ Modou Bousso ak Jama Ba mi jur sëriñ Njoogu Mbàkke ak Aminta Ba mi nga xamante ni moo jur sëriñ Modou Dem bu Njaareem. Kon ñooñu ñoo sëriñ Abdou Khadir ñoo bokkum néeg, néegu ay dëngéej lañ. Am na tamit lu ñuy tudde wëlig, nga xamante ni mooy ci la sëñ Bay Jaxate bokk. Sëñ Bay Jaxate, soxna Faati Jaxate, Astu Mbàkke Jaxate ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Bay Jaxate la ak soxna May Jaxate ak Astu Mbàkke Jaxate ak soxna Faati Jaxate, ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Maam ma Penda Kumba Fall la seen yaay tudd, Xasta Ba Matar Xaali Xaali Suwaare Yoro Astukan Xaali Amal Fall bu Pir mooy seen maam. Soxna May Jaxate sëñ ma Sàmba lañ ko joxoon, moo am sëñ Moodu May ak ñi mbokkal. Soxna Faati Jaxate moo jur soxna Busa Silla mi waajuru soxna Daba Busa mi waajuru sëñ Abdul Wahab ak sëñ Bass Abdou Xaadir ak ñi mbokkal. Waaye moo jur soxna Njaxat Ñang ba tey mi jur sëriñ Habibum sëñ Fallu, ñooñu ci néeg boobu lañ bokk. Waaye Astu Mbàkke Jaxate mi ñi mbokkal ndey ak baay tamit moo jur Anta Touré. Anta Touré moo dem ko sëñ Moon Moustapha am sëñ Saliou Mbàkke ambassadeur. Ñooñu ci néegu wëlig bi lañu bokk, néegub wëlig muy néegub sëñ Bay Jaxate. Waaye ba tey sëñ Bay Jaxate, Xaalima Jaxate kala mi ko jur, Musa Daaroo ko jur, Daaro ko jur, Kumbaa ko jur, muy dem daam. Néeg bi ñu doon tudd léegi ci maam Thierno Ibrahim muy néegub Jaafur, ak it ni ñu waxe woon ni la bokk ak sëñ Tuubaa, xam naa am na loo xam boo ko dee wax faaw nga leeral ko. Bind sëy mi ma leen waxoon ni leen mook mbërgu Demba Seneba Gay ñoo bokk ndey ak baay maami sëñ Tuubaa. Bind sëy moom moo jur ku ñuy wax Fatim Dieng, mu jur Ngoone Touré, mu jur Kura Njaay, mu jur Kumba Lawbe Njaay, mu jur Maram Xàcc. Maram Xàcc moo jur Xafsa Lawbe Mbàkke.
Xafsa Lawbe Mbàkke moo dem ko sëñ Kokki Njëge Isa Jéey, am fa soxna Faati Isa, soxna Ndumbe Xari ak soxna Aminta Njaga. Kon ñooñu ci néeg bi lañu bokk ndax ay jigéen lañu. Soxna Ndumbe Xari moo jur Madou Pend Buya, mu jur Basiiru Jóob, mu jur soxna Daba Jóob mii nekk sëñ Basiiru Abdu Xudoos di waajuru soxna Maam Faati ak Maam Cerno ñoom. Soxna Aminta Njaga moo jur soxna Faati Sàmba ak sëñ Maxtaar Sàmba. Waaye ku tedd ki da koo denc am ci soxna Asu Mbàkke Mbàkke Kajoor, moom ci néeg bi la bokk ndax soxna Asu Mbàkke Mbàkke Kajoor moomu soxna Faati Sàmba mi waajuram Aminta Njaga ko jur. Aminta Njaga ak Faati Isa ak Ndumbe Xari ñoo bokk sëñ Kokki Njaga Isa Jéey ak soxna Absa Lawbe Mbàkke. Aram Gay mi meññi maam Cerno nag li mu bokk ak Seneba Gay, Seneba Gay mi meññi Binta Sëy mi nga Aram, Seneba Gay mi jur Binta Sëy mi meññi maam Cerno lu mu bokk ak Aram Gay ndey ak baay. Aram Gay moo jur Kumba Jaañ, mu jur maam Jaañ, mu jur soxna Balla. Soxna Balla moomu nag moo jur Seynabu Njaay. Seynabu Njaay moo dem kër Ahmadu Roqee am fa maam Cheikh Ibra. Waaye bi Sëriñ Ahmadu Roqee jiitu jee, soxna Seynabu Njaay daa delluwaat ci ku ñuy wax Isaa Alima Jóob am soxna Asu Jóob. Cheikh Ibra am na kenn ku mbokkal ndey ak baay, waaye am na ku mbokkal benn ndey ku ñuy wax soxna Asu Jóob. Sëriñ Daaru Asan lañ ko denc ndax Cheikh Ibra ak Sëriñ Daaru Asan seen ñaari maam yee toppante. Njaay Faat Sayer Maram moo jur Njaay Faat Ma Jaara ak Roqee Njaay. Roqee Njaay moo jur Ahmadu Roqee, mu jur Cheikh Ibra. Njaay Faat Ma Jaara jur Sëñ Moor Njaay, mu jur Sëriñ Daaru Asan. Moo taxoon jigéenam bi mu bokkal benn ween muy soxna Seynabu Njaay moom Cheikh Ibra jox ko Sëriñ Daaru Asan. Am sëñ Ousmane, sëñ Abdourahim ak sëñ Abdou Xaadir, waaye benn jigéen la ci am, benn jigéen muy soxna Busa moo dem ko sëñ Balla Coro am fa sëñ Abdou Mbar ak sëñ Bay Bàkk Jaaxal. Kon ñooñu ci néeg bi lañ bokk, ay jaafuñ lañ. Néegub geet bi nga xam ne bi may ubbi waxtaan wi tuddoon naa leen Omar Daam mi desoon Louga, nga xam ne bi ñu ko mayee soxna soos da caa amoon ku ñu wax bi ñu ko mayee Awa Sarr da caa amoon Baraan Awa ak Demba Awa. Nga xam ne Baraan Awa moomee moo jur Daam Sena ba, mu jur Balla Baraal Maam Jeng. Balla Baraal Maam Jeng moomee nag moo jël jigéen ji Warax Mbooj am ci Maam Jeng Warax Mbooj, Faati Balla Warax Mbooj ak Awa Demba Warax Mbooj. Ñu ñetti jigéen ñu bokk ndey ak baay. Awa Demba Warax Mbooj moo jur Xafsa ak Bale ak Joojo. Xafsa moo jur Aminta Ñaan, mu jur Soxna Loo Jóob, mu jur Sëñ Mbàkke Soxna Loo. Bale moo jur Sëñ Daam Bale mi nga xam daa dem ko Sëñ Masamba dañ fa jigéen ci ñuy wax Soxna Daba, mooy taawam bu jigéen su ma juumul, am fa sëñ Modou Lo ak ñëw bokk sëñ Daam Bale. Faati Balla Warax Mbooj dem ci ku ñuy wax Asan Jëm, dem ci dem jur Asan Jëm ak Balla Jëm, dem ci góor gu ñuy wax Samba Amb Awa Gueye am ci Asan Jëm ak Balla Jëm. Asan Jëm moo jur Mariama Jeng mi waajur jigéenu sëriñ bu benn bu seete bem. Nga xam ni kon ñooñu seen maam ñoo toppante bokk ndey ak baay, maam Jeng Warax Mbooj, Faati Balla Warax Mbooj ak Awa Demba Warax Mbooj. Ñooñu ci néegub geet lañ bokk, ay geet lañ. Sëñ Seex Awa Balla ab geet la, sëñ Seex Say, ndax soxna Faati Balla mu demee ko sëñ am sa soxna Say Jaxate la fa am, dénk ko sëñ Say mu am ci sëriñ Seex Say, moom it ci néegub geet bi la bokk. Geet yi tamit yaatu nañ, ndax geet yi dañoo toogoon ba yàgg juróom-ñaar ñu góor juddu ci ñoom. Geet nag njaa fële lay dëkk Jolof, moo tax ñu naan geddoo geet, geddoo geet. Njaajaan Njaay moo jur geddoo geet, foofu la jógee. Waaye nag ñu daal leen di catu, daal ne leen ñii de xam naa buñ màggee ñooy yilif réew mi, ndax juróom-ñaari góor ñi moom buñ màggee ñooy yilif réew mi. Après nag ñu arrêté, foofu lañ yem, góor judduwaat ci ñoom, def nañ 300 at yoo xam ne góor amul ci néeg boobu. Moo tax geet yi yaatu nañ, buñ bëggoon a waxtaan ci geet yi dina xaw a bari lool. Kon xam naa ñu xam ne cat moom ba léegi mi ngi fi rek. Néegu awel muy Sëriñ Saaliw, Sëriñ Abdou Lahat, Sëriñ Soy, nga xam ne soxna Mariama Jaxate, Moodu Asta Jaxate mi ko jur, Masata Binta ko jur, Modum Kala Jaane, Masata Baaba ak Njàmme Baaba ak ay miiru Baaba ñoo bokk ndey ak baay. Baabam dikkam Xari Njaay, Alsaan Kumbam Jaxate muy Alsaan Kumbam Sëgg Jéy, Sëgg Jéy la yaayam tudd, Yéeru Tàkk Caam, Moussa Farimata Jang, Amar Kaba. Ñi sant Jaxate moom koo ci weesoo la Amar Kaba génn réew mi. Amar Kaba moo jógoon ñëwoon ci réew mi dem Ngaañax jël fa jigéen ju ñuy wax Farimata Jeng am ci Moussa Farimata. Fii la Lat Joor daje ak sëñ Saaliw ci ak bokk, ndax Ñàmme Jaxate mii bokk ak Masata Jaxate maami sëñ Saaliw moo jur Xafsa Ngoonu Jaxate, mu jur Ngoone Latiir, mu jur Lat Joor. Te Ñàmme Jaxate ak Masata Baaba ñoo bokk benn baay, ñoo bokk baaba dikkam Xari Njaay.
Baaba Dikke moo jur Madun Kala Jaane, mu jur Masta Binta, mu jur Moodu Asta Jaxate. Moodu Asta Jaxate mooy waajur soxna Faat Jaxate ak soxna Marema Jaxate mi meññ Sëriñ Saaliw ak ñeneen ci def. Soxna Coro Jóob mi nga xamante ni Ngoone Kumba Jeng mi ko jur, Kumba Jeng mi ko jur, Birimaa ko jur. Nga xam ni soxna Coro daa njëkk a dem ci kër Yaasin am ci la seen ak Debbo. Nga xam ni mbokk yi liñ doon wax ci départ bi, nga xam ne ñii liñ doon def ak li Sëriñ Tuubaa doon def bokkuñ. Soxna Coro bi muy ñëw kër Maam Mor Anta Sali daa indaale ay jaam ak yépp, waaye bi mu ñëwee gis Sëriñ Tuubaa xam ni lii moom leneen la, mu ni jaam yi dellu leen, daal di takk ndigam laxasaay. Lan la ko suñ borom faye tey? Imaam yi nekk Touba yépp sët soxna Coro Jóob la. Imaam yi nekk Touba yépp sët soxna Coro Jóob la. Sëriñ Modou Mamoun Bousso Assane, Sëriñ Modou Mamoun Bousso moo jiite ci jumaay Sëriñ Touba, yaakaar naa kenn doon ko présenté. Sëriñ Modou Bousso mi waajuram soxna Xëri Mbàkke mi ko jur soxna Coro Jóob ko jur. Sëriñ Cheikh Bara Karim mooy imaamu Guy Mbind. Sëriñ Cheikh Bara Karim, Sëriñ Abdou Karim mi ko jur, soxna Seynabu Aydara mi ko jur, Kumba Tay bi mi ko jur, soxna Coro Jóob ko jur. Sëriñ Fallou Bousso Assane, Sëriñ Assane Bousso mi ko jur ak sëriñ Modou Bousso mii ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Modou Bousso moo jur sëriñ Modou Mamoun Bousso. Sëriñ Fallou Bousso Assane moom ca aj ga la des, moo àndoon ak sëriñ Abdou Khadir des ca aj ga. Sëriñ Fallou Serif mi nga xamante ni sëriñ Abdou Mbar mi ko jur, sëriñ Balla Coro ko jur, soxna Coro Jóob ko jur, ak ñeneen ak ñeneen ak imaam yu bari yoo xam ne ña nga fa. Loolu la suñu borom fay soxna Coro Jóob. Kon li ma doon wax ni mbokk yi, ñi nga xamante ni ñooy niti démb ya, rawatina jigéen ñi, am na loolu loo xamante ni lu jar a roy ci ñoom la. Ak bokk nag, ndax Sëriñ Saliou mi bi ñuy waaj màggalu sëñ Massamba gi dañu ma conférence bi ñu ngi ko tuddee sëñ Modou Moustapha, ma ne ko tuddee nañ ko mbokkam Binta Fall mi jur Tafsir Maxtaar Bintaloo, Tafsir Maxtaar Bintaloo jur soxna Amintaloo mu jur sëñ Modou Moustapha, ak Xuja Kumba Fall mu jur Moor Xuja Kumba mu jur soxna Isa Diop mu jur sëñ Massamba, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Massamba baay la ci moom, waaye am na foo xam ne seen ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Kon yaakaar naa loolu tamit di lu am solo ci ak bokk. Am na lu ñuy tuddee néegu wégéej, waxoon naa leen ko léegi, mooy sëñ Basiiru ak sëñ Seex. Ndax mbiru jang, ku ñuy wax mbiru jang moo jur Roqaya mbiru, Fatimata mbiru, Yàlla mbiru, Aminta mbiru ak Joor mbiru, ñu bokk ndey ak baay. Roqaya mbiru moo jur wàcc it, mu jur soxna Fatma, mu jur sëñ Seex. Fatimata mbiru moo jur Alsaan, Alsaan moom moo jur Xari Gumba, Xari Gumba moo jur soxna Binta Jaxate muy waajuru Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi. Yàlla mbiru moo jur Xari Jang, Yàlla mbiru mu jur soxna Fatima ma muy waajur Sëriñ Basiiru. Aminta mbiru moo dem Lappe am fa daam Aminta ak sugu far. Daam Aminta moo jur soxna Roqaya mi waajur Sëriñ Moodu Roqaya ak soxna Aminta mi waajuru Sëriñ Seex Bambali. Joor mbiru moo jur Sëriñ Pil Demba Fall Joor. Sëriñ Pil Demba Fall Joor moomee nag moo jël jigi Sadio bi mu leen doon wax ci néegu seey, am fi Moodu Fall Sadio ak Faati Fall Sadio. Faati Fall Sadio moom la maam Ceerno denc, am Sëriñ Seex Faati Fall waajur Sëriñ Maas Mbàkke sama xarit ba, yàlla na ko yàlla yërëm, moom mu njëkk a yóbbu reportage. Waaye Sadio ba moomu daa delluwaat kër maam bu naama, kër maam bu naama Bekkaay, am fa Sëriñ Moodu Kunta. Sëriñ Moodu Kunta mooy waajuru maam bu mi xalif général kulu Njaasaan. Moom laa leen wax leen ni saa xewar Fatma tuubam nga loolu la ko jural, ndax ñaari xalif général yépp mooy seen maam. Ndax maam bu mi di xalif général bu Njaasaan, Sëriñ Moodu Kunta mi ko jur Sadio baa ko jur, Ibra Pend bu yaa ko jur, Pend bu yaa ko jur, saa xewar Fatma ko jur. Sëriñ Sidi Moxtaar, soxna Amintaloo mi waajur Sëriñ Baara mi waajuram, soxna Amintaloo xarimaam Aminta yàlla saa xewar Fatma. Kon foofu lañu daje ci ak bokk.
Nga xam ne damay faral di wax ni ndax nit ñi Sénégal xam nañ liñ bokk, ndax nit ñi bàyyi nañ xel liñ bokk. Boo dee xool ñépp ñoo bokk menn maam. Ca ñi ñu doon wax léegi nga xamante ni ñoo tuub dugg ci diine lislaam, Yàlla dogal ñu am ci ak njaboot, njaboot gi mel nii ñu mel ci diine. Loolu yaakaar naa yàgg na ci lislaam, yàgg na fi, ndax niñ koy waxee rek, ñu leen mënoon ci ak cedd ñoo leen mën ci diine. Mu am nag lu ñu bëggoon a leeral tuuti, ndax ñu bari dañuy wax ni sëti Sëriñ Tuubaa yu bari Kokki lañu sëtoo, ca muy lu wér, waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam moo njëkk sëtoo Kokki, ñépp moo leen njëkk sëtoo Kokki. Daa am lu Yàlla di dogal ci nit muy ñu gën a xam, maanaam gën a siiw. Maam Maxtaar Ndumbe kenn moom, waaye Samba Ayib taawam bu jigéen mooy Mareema Jóob. Mareema Jóob moom moo jur Anta Sala, mu jur Fatimatu, mu jur Awa Dikka Kamara, mu jur daanu maam Sànqe, mu jur maam Astawaalo, mu jur Soxna Jaara. Kon Soxna Jaara, Serigne Touba moo njëkk a sëtoo ci Kokki. Am na téere bu Serigne Abdou Karim Diop bind tudde ko Tuhfatul Ahbab, yaakaar naa Tuhfatul Ahbab la tudd, andi na ko ci leeral yu am solo. Maam Maxtaar Ndumbe nag xam ni kenn daa mënta wax ci ak bokk tuddoo ko, daara ja moo barkeeloon lool te rëy. Te Siré Xuja Kumba mii ñuy wax nii, ba mu fa nekkee da doon jël ñi mbokkal ndey ak baay di ko may ay di ko jox ay xaritam, ndax bi mu nekkee ci daara ji daa jël Yàlla Xuja Kumba jox ko saa xewar fànn, mu ànd ak moom sañc ab dëkk muy Cilmaxa Mbaakol. Mu jël Anta Sekk Xuja Kumba may ko sëriñ ngi Yoro Fall, mu sanc ngi Fall. Mu jël maam Njaañ Xuja Kumba may ko sëriñ Jibril lay, mu ànd ak moom sanc ab dëkk, mu ngi fii ci wetu Louga, ñu naan ko Afe lay Jibril lay. Sëriñ Jibril lay moomu moom meññi Sàmba lay maam Jaañ. Sàmba lay maam Jaañ mooy maami Alaaj Ibra Sekk benn, ñëpp xam nañ ko, ay sëtam fii ci dëkk bi ak doomam. Mu daal di jël daara Xuja Kumba yóbbu kër Makala, maam fa Musa Daara, Musa Daara jur Xaalima Jaxate Kala, mu jur Sëñ Bay Jaxate. Noonu la doon def ni nga xamante ni noonu la bokkaloon daara ji di leen jox ay doomam. Waaye Sàmba Ayib mi ma leen wax nga xamante ni mooy taawub Balla Maram mi nga xam ne mooy taawu Sàmba Ayib, ndax Mariama Jóob mi maami Sëñ Tuubaa mooy taawam bu jigéen, waaye Balla Maram mooy taawam bu góor. Balla Maram nag mooy maami Serigne Moustapha Mbacke Xasaayit, ndax Balla Maram soxna Momi Gueye, Faati Dia, Mati Kura, Faati Kodde, Mayi Batoor, Balla Maram, Fatim Diop, Balla Maram. Waaye nag maam Maxtaar Ndumbe nga xamante ni cuuruur, nga xam ne cuuruur lu barkeel la, cuuruur Sekk, cuuruur Sekk, ndax liñ tubaab bi tudde l'empire di Ghana bi nga xamante ni kii di Joosi Sekk ñëw na Sénégal indi Sekk ji, Sekk njëkk sant Sekk Sénégal, jër alwaal jur alwaal Sekk, mu jur Bannañ Sekk gi nga xam ne moo nekk ci wetu Louga. Ñu ñëw ba meññ cuurur Sekk, cuurur googee fa la ñuy jógee muy Farimata Sekk, Anta Sekk, Gay Sekk, Kumba Sekk ak Ndumbe Sekk, di juróomi jigéen ñi bokk ndey ak baay. Samba Ayib jël kenn ka am ci maam Maxtaar Ndumbe ak Madu Ndumbe. Maam Maharam denc kenn ka am ci Ahmadu Farimata ak Cerno Farimata. Maam Maxtaar Ndumbe denc Ndumbe Sekk am ci Farimata Sekk am ci Ahmadu Farimata ak Cerno Farimata. Ahmadu Farimata moomee nag moo jur Mati Mbàkke, mu jur Usmaan, mu jur Alaaji Malik. Foofu tamit bëggoon naa ci ak leeral, ndax ñu bari dañ naan Sëñ Tuubaa Alaaji Malik doom bàjjen ak doom di yàlla. Sëñ Tuubaa waajur la ci Alaaji Malik. Sëñ Tuubaa ñaar rek a dox diggante ak Maam Maaram, ci Alaaji Malik ñett dox nañ diggante ak Maam Maaram. Usmaan, Alaaji Malik, Usmaan, Mati Mbàkke, Ahmadu Farimata, Maam Maaram. Sëñ Tuubaa moom la naan Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aïssa, Maam Maaram. Waaye boo dee xool loolu lañ njëkk bokk, bokk googu la ñëpp di wax, waaye liñ njëkk bokk njëkk naa ko indi ci waxtaani seen ñaari maam ya bokk bokkante ndey ak baay, muy Njaay Demba Seneba Gay ak.
Ak Mbërgu Demba Seneba Gay ak Njuga Demba Seneba Gay. Kon noonu lañu bokk. Maam Maxtaar Ndumbe nag delluwaat cuuru Sekk, jël ca jigéen ñi ñuy wax Xuja Sekk, am ci Modou Faa Xuja, Masamba Faa Xuja ak Balla Faa Xuja ak Ngura Faa Xuja. Modou Faa Xuja moomu nag moo jël jigéen ji ñuy wax Issa Dieye, am sëñ Kokki njëg Issa Dieye. Sëñ Kokki nag moo yaatal tubarkàlla. Sëñ Kokki moo denc Absa Lawba Mbàkke mi ma leen wax. Waaye nag Absa Lawba Mbàkke moomu mi maami maam Thierno, ginnaaw sëñ Kokki njëg Issa Dieye dañ ko jox ku ñuy wax Mutt fa. Mutt fa ngir ñu ko xamul mooy maami sëñ Abdou Karim Touré. Mutt fa moo taawloo Moodu Mataar Xaritaal, mu jur sëriñ Abdou Karim Touré. Mutt fa moo caatloo Moor Penda Touré, mu jur Alaaj Seex Touré bu ngeen gi neew. Mutt fa moomee nag denc na Absa Lawba Mbàkke mi am ci Ibra Absa Touré. Ibra Absa Touré moo jur Omar Touré ak njabootam ñu ngi fii Daaru Muxti di dégg li may wax. Kon xam naa mbokk yi ñu jéglu bu baax ci kàddu yi. Ak bokk dafa xaw naqaree waxtaane lool, ndax daanaka da ngay topp nit ba sarale ca réew mi yëpp ñoo bokk ci ak bokk. Li ci neex mooy ngay wax ñu ñëpp xam, maanaam di tudd ñu ñëpp xam. Bu ñu doon waxtaan Sénégal mën nañ ci waxtaan, waaye soo gisee ñu def li dañoo bëgg fu ñu daanee la suñ kàddu rek ñu xam ki ngeen di wax. Waaye boo dee xool maami Serigne Touba, maami Alaaji Malick, maami maam Thierno, maami Cheikh Ibra ñoo toppante bokk ndey ak baay, ñu kenn leen meññ. Waaw, maam Thierno rek li mu bokk ak Serigne Touba moom daa bari. Seen ñetti maam bokk nañ baay, seen ñaari maam bokk nañ benn baay, seen ñaari maam bokk ndey ak baay, ñu soog a bokk Maam Mor Anta Sali. Loolu la maam Thierno bokk Serigne Touba. Marema Balla ak Maxtaar Ndumbe ñoo bokk Samba Ayib. Xabsa Mbàkke ak maam Astawaalo ñoo bokk Ahmadu Soxna Buso. Njuga Demba Seneba Gay ak Binta Sey ñoo bokk ndey ak baay, ñu soog a bokk Maam Mor Anta Sali. Kon mbokk yi ñu ngi jégalu ci kàddu gi, loolu lañ doon jéem a leeral ci ak bokk. Xam naa di ñaan lépp luñ fi waxtaan yàlla na ci dëppoo ni ko mbokk yi bëggee woon. Waaye daal ak bokk lu am solo la. Bàyyi sëñ Njaay Gédé, bàyyi sëñ Mbay Njaay mu bàyyi sëñ Njaay Gédé day wax ni mën ngaa gën say bokk waaye mënoo génn say bokk. Daan ni mën ngaa ëppale say bokk waaye mënoo ëpp say bokk. Daan ni ma sëñ Tuubaa am na ay bokk waaye daa gën ay bokkam. Sëñ Tuubaa daa gën ay bokkam, gën na ay bokkam nag waaye gënul ay bokkam. Sëriñ ab sëtub sëñ Abdou Karim Touré bu ma doy nett na ma démb, nee na sëñ Abdou Karim da sëñ Abdou Karim Touré, ndax sëñ Abdou Karim Touré Mariama Deer mi ko jur ak say soxna bu sa maamam ak soxna ak Ahmadu soxna bu sa ñoo bokk ndey ak baay. Daa ñëw nuyu sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ni ko luñ bokk. Nee na sëñ Abdou Karim Touré ni ko yow bokkoo kenn, mu ne ko saa si laa la laaj, mu ne ko suñ ñaari maam toppante bokk ndey ak baay. Kon ak bokk lu am solo la. Ma am nag baat bu ma naqari lool ca ci lay xeex, mooy bu mag ñi jeexee mbokk yi jeex. Loolu ndaw yi ñun war nañ koo daw. Su mag ñi jeexee mbokk gi jeex, su mag ñi jeexee mbokk gi jeex. Ndax ndaw yi amatuñ temps doxi mbokk, amatuñ daal. Góor gu baax bu ñuy wax bàyyi mu njaay mbul da daan wax ni ak bokk moom ñett rek koy ñett koy doxal. Ñett yi koy doxal yépp benn saxu ci kawar, muy aw làmmiñ ak loxo ak tànk. Waaye léegi kenn seetatul kenn. Te loolu ak bokk dañu lu ñuy dox la ak lu ñuy wax. Cay lu jara bëgg la, lu jara sopp la, lu jara tëye la, ndax yàllaa ko dogal. Xam naa sëñ Ahmad maa ngi jéglu bu baax ci waxtaan wi, waaye bëggoon nañ neneen lu gën a leeral li ak bokk moo naqaree waxtaane. Ñi ngi ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal lii ngeen def yàlla ngeen ko def ay at yu baree bari. Wax dëgg yàlla ñëpp rafetlu nañ ko. Ñi ngi sant ñi ñu àndaloon bi ñuy ñëw ak ñi ñu fekk ñëpp, di ñaanal sëriñ Cheikh Khady, di siyaare sama waa ji, sama xarit bi sëriñ Bassirou Mbacke Abdou Khoudous, yàlla suñu borom yàggal loolu te wéral ko ak mboolem waa Daaru Muxti gépp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf sëriñ Makhtar Mboup ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey, te mu aju ci ni nga xam ne noonu la Sénégal bokkee, te nga indi ko ci anam goo xamante ne anam gu leer la, anam la goo xamante ne képp koo xamante ne am ngay mbokk yoo xamante ne xamoo leen woon, incha allah boo ci sukkandikoo mën ngaa xam ñi nga xamante ne noonu nga bokkee ak ñi ne ñu des. Kon ci turu muassasatul Wafa bi huquuqil iman dañ lay sant cant goo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waxtaan wi nag am bu mu am solo dafay tax dañuy jox kaddu gi Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Modou Faty Khary, Su ko defee moom tamit day indi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la Serigne Makhtar Mboup doon waxtaanee. Xam naa ne rek bala ñu koy jox kàddu gi, ndax laaj yi aju ci thème bi xaw naa bari, ñu njëkkante waxtu wi rek, ñu fàttali mbooloo mi ne incha allah suba ci alxames ji Serigne Mouhamadou Mourtada Sylla la ñuy fas yéene dalal, mu fas yéene waxtaanee dundu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Jazbul ni ko Sëriñ Tuubaa andee Jazbul Xulub. Bu dee ci ajuma ji incha allah docteur Adama Aw moom la ñuy fas yéene dalal, mu fas yéene waxtaane xuquuqul xayawaanaat, maanaam àq yi nga xamante ne moom la bàyyi may am ak njariñu bàyyi ma ak lépp lu aju ci loolu, incha allah moom la docteur Adama Aw fas yéene waxtaane. Bu dee ci gaawu bi Serigne Abdoulahi Jaxate moom lañ fas yéene dalal, muy waxtaane at tanmiyatul iqtisadiya as-sa'ida, maanaam croissance économique ci wàllu maanaam ni économie ci wàllu économie ak nu muy yokkoo ci loolu incha allah la sëñ Abdoulahi Jaxate fas yéene waxtaane. Bu dee ci dibéer ji Mouhamad si ñu gën koo xam ci Tunkara nekk ci 2S incha allah moom lañu fas yéene dalal fii ci àllarba ji, mu fas yéene waxtaane as Sénégal ilal amam, maanaam Sénégal ca kanam moom la fas yéene waxtaane. Bu dee altine ji Serigne Sam Mbacké moom la ñuy dalal, muy waxtaane fanniyaatu idaaratil waxt, maanaam naka la ñuy saytoo suñu waxtu ba du sànku, incha allah loolu la Serigne Sam Mbacké fas yéene waxtaane. Kon dañuy jox kàddu gi rek incha allah Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Modou Faty Khary, su ko defee mu indi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la Serigne Mokhtar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare, jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, no suñu borom may wérte yàggal ko fi, di ci teeg Sëriñ Seex Xaddi Mbàkke, ñaan suñu borom may ko wérte yàggal ko fi te àggal ay yéenam ak ay liggéeyam. Di sant mbokk yépp leen siyaare ci koor gi, di sant Muassasatul Wafa ci lu rafet li nga xamee ne ñu ngi koy taxawal te ñu yàgg koo taxawal te ma yàgg leen a topp ci waxtu yu bare bare bare, am ci ñoom ak cofeel lool, yàgg leen a topp, yoo xam ne yàgg na ma teewe ci barab bi sax, waaye maa ngi fi doog jël kàddu. Xam na sagob lislaam dañ sagob yoonu murit lañ, te Sëriñ Tuubaa lii rek ci la nekkoon, mag ñi ko toppoon tam ci lañ nekkoon. Loolu li firnde bi borom dëkk bi li maam Cerno doy na sëkk na xam-xam ak topp Yàlla rek ko ñoroon, te ñoom nag ñu ngi dox ci tànki maam yooyu ak tànki baay yooyu ci lañ nekk. Sagub lislaam leen lool, ndax di ñoo ko fi njëkk tàmbali, képp ko ko def rek ci ñoom la ko roye, te ñu yaatal ko yaatal goo xam ne nit ku ne foo nekk boo mënee rek ñu woo da nga ñëw. Loolu nag lu am solo la loo xam ne ñépp war nañ leen ci ndokkeel, te man maa ngi ci seen biir di ñaan suñu borom defal ñu defal leen tawféex, barkeel seenub liggéey, barakallahu fi a'malikum. Di sant Maxtaar bu baax ci wax ju am solo ji nga xam ne wax na ko ci mbirum mbokk, te mbokk te ñoom ñi dañuy ñu am solo ñoo xam ne ci xeet wi ñu nekk maanaam mënuñu cee ñàkk, ndax dañuy xamal nit boppam, di xamal nit askan wi mu bokk. Métier mii ñu nekk métier mu noobal la boo xam ne ni nga xamee ne boo amee ministère baa nga am ab maçon sa kër soxla ko, noonu ñuy soxlaa ñooñu noonu lañ leen soxla ñoom ñii, ndax mënuñoo ñàkk. Ndax dañuy xamal nit ki boppam, dañ fekk nit koo xam ne sax ñaar ñoo xam ne sax xamante wuñu woon ci ay mbokk, ñu fexe bañ xamante.
Loolu nag lu am solo loo xam ne mënta ñàkk. Kon Muxtaar, ñu ngi lay sant bu baax. Ak mbokk nag daan kilifa goo xam ne dafa waxoon ne bokk ak nit te xamule te xamoo la ngeen bokk dafa metti lool. Bokk ak nit ba noppi te xamoo la ngeen bokk dafa metti lool. Koo bokkal te xam la ngeen bokk danga ko jàpp te doo ko jàppant. Nit du xam la mbokk nit ba noppi di ko cof baa ngay woyofal su mbokk. Kon lañu war a njëkk a xam moom mooy ak mbokk jëfi lislaam la, te ay mbokk kenn du ko tànnal sa bopp, Yàlla moo koy tànnal kenn ku ne. Kenn ku ne Yàlla moo lay tànnal say bokk, am lu mu la ca sant loo war a def ak loo war a moytu. Ak mbokk nag lislaam da ko yitteel lool te saxal ko. Mu sooboon suñ boroom doomu aadama yépp mu sàkkandoo leen benn yoon, ñoom ñépp ñu wàccandoo benn yoon. Du jar ñuy jaare ci ndey ba ay baay, du jar ñuy nit ku ne di am ay waajur baa nga am ay maam. Ndax loolu misaal bi mooy malaaka yi ñooñu ëpp fuuf te amuñu ndey amuñu baay. Loolu coobare suñu boroom la joo xam ne moo ko jëf ci ñoom. Mbokk nag nit ku ne la nga bokk ak nit façon mbokk yu baree bare la, ndax mbokk da nga bokk ak nit ci aadama, bokk ak nit ci askan, bokk ak nit ci réew mi nekk, bokk ak nit ndey ba baay. Mbokk yi façon mbokk yi bare bare la. Ñaar ñoo xam ne sax dañu bokk di jàng ay mbokk lañ, ñaar ñu bokk nekk bokk liggéeyukaay ay mbokk lañ. Te façon mbokk yooyu yëpp benn bu ci ne lislaam am na lum la ci sant ci rafetal. Nit sax bu fekkoon danga am ab junni ñu boole leen ko may leen ko, maanaam sant nañ na maanaam junni boobu ngeen séddoo ko ci rafetal. Kon nag mbokk daa mbokk yoo xam ne mbokk moo xam ne da nga bokk ak moom ci diine te du leen bokk deret, ak mbokk moo xam ne deen bokk deret te du leen bokk diine, ak mbokk moo xam ne deen bokk deret bokk diine, ak mbokk moo xam ne nag dangeen bokk rek am réew. Loolu tax lislaam fonk ak mbokk lool. Moo tax ngeen gis suñu boroom saa yu dee tudd lu jëm ci xàq jum teg ci loosu doomu aadama yi, boppam lay jiital, ndax moom moo ëpp xàq ñépp te moom moo sàkk ñépp, te lépp lu am xàq moo la seet ci xàqam joojee, te moom jamono ju ne boppam lay jiital. Na Sayyidna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mas naa wax ne xam ngeen lan mooy xàq ji nga xam ne moom la jaam bi ameel Yàlla? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy mu jaamu ko te bañ ko bokkaale kenn. Daan ne xam ngeen jan àq moom la jaam bi ameel Yàlla, ay moom la Yàlla ameel jaam bi? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy mu tabbal ko àjjana. Comme àq ji jiitu mooy àq maanaam jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale dara, ni mu ko waxee ci alquran wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale dara, bil walidayni ihsaanan, rafetal jëmi sa ñaari mbokk, jëmi sa ñaari waajur, wa bisil qurba, ak ci say jegeñaale. Suñ boroom waxaat ci alquran wa taqullaa lasi tasaaluuna bi wal arham, na ngeen ragal Yàlla ragal ak mbokk. Ndax xam na loolu ñaari yëpp dañ koy laaj, dañuy ragal Yàlla dañ koy laaj, ak mbokk tim dañ koy laaj wala géem. Suñ boroom waxaat na faneen tim wala seen yasiloona ma amara Allah bi an yusala wa yaxsana rabbuhum, ñi nga xamee ne dama leen déggooloon ñu ngi koy def ci jokk ak mbokk ragal seen borom, ñooñu ëllëg àjjana mooy seen kër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko mas a ñëw ci moom wax ko na ko dama bëgg nga digal ma jëf joo xam ne ba ma ko defee tar dem àjjana. Yonent bi na ko ta'budullaha wala tushriku bi shay'a wa tuqimi salata wa tutu zakata wa tusilu rahim, maanaam jaamul Yàlla boo ko bokkaale kenn, te nga julli juróom, tey natt asaka, tey jokk mbokk. Mel ne ne Julli juróom niñ koy defe ak di natt asaka noonu ñu ko fonke, noonu lañu war a fonk jokk mbokk. Jokk mbokk nag mbokk yi jamono ji xaw naa jafe lool, ndax ñun bu njëkk suñu maam yi ay fas ak ay mbaam ci leen daan dox ay mbokk ak ay leetar, te ñun jamono ji jumtuwaay ci la gën a yombe te dox mbokk ci la gën a jafe. Xam ne fi nii daanaka sa mbokk mu mën a doon mën nga woo seeti 5 minute, 10 minute, 15 minute, ndax yor nga oto bu gaaw, mën ngaa jokkoo ak moom ci téléphone tam. Waaye mel naa daal jokk mbokk fi nii jamono ji néew na lool. Mbokk yi mbokk sax boo fa demee da ko seeti, bu yàggee da ngay toog, ndax moom am na ci mbokk yoo xam boo demee dañuy yëkkat daal di la jox, am mbokk yoo xam ne ñoom ne jàpp ne yow rek yaa war a ñëw, te mbokk ñaara koy dox. Am ñoo xam ne boo tukki nit bu tukki woon bu ñëwee dañuy dem, kii daa jàpp na daa war a jox sëriñ ca kee tamit jàpp na moom te dañ koo war a jox. Te fi na loolu lépp tamit warut am, la war am mooy mbokk da ngay dem seete ko ngir Yàlla rek. Waaye mel na daal jamono jii moom néew na lool lool, te jumtuwaay ci la gën a yomb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiisu qudsi ne ana allahu wa ana arrahman xalaqtu rahima, mu ne maay allahu maay arrahman, maa bind mbokk, wa shaqaqtu laha min ismi, ma ture ma xar ko ci sama tur yi nga xamee ne mooy arrahman. Arrahma mi ngi ñu ngi ko jële ci arrahman. Fa man wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha batatuhu. Képp koo xam ne jokk na la ma jokk la, képp koo xam ne dog na la ma dog la. Lépp loo xam ne nag Yàlla daan boo ko maanaam boo ko dogee ma dog la. Ñun ñi ñëpp Yàlla lañ bëgg, Yàlla lañuy xent, Yàlla lañ bëgg mu jubluñu. Waaye loo xam ne Yàlla danaan ku ko jokk ma jokk la, ku ko dog ma dog la, loolu yaakaar naa mat naa moytu bu baax. Yonent bi tam am na fu mu waxoon ci wax ne nañ moytu bàkkaar yi mag yi ak tim maanaam an min akbar kabair an yal'ana rajulu waladayhi qila ya rasulullah. Am na ku ñëwoon maanaam ku mu waxoon nañ moytu bàkkaar yi mag yi moom yonent bi. Bàkkaar yi mag yi nee na bokk na ci maanaam nit di rëbbu ñaari waajuram, di ŋàññ ñaari waajuram. Ñu laaj ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit mën a rëbbee ñaari waajuram? Mu ne yal'anu rajulu walidayhi xaala yasubu rajulu aba rajuli fa yasubu abaahu wa yasubu ummuhu. Mooy nit bu fekkee dafa saaga sa baay, nga saaga ko yow tam, saaga ko baay delloo ko ndey, nee na kooku mel na ne da nga ŋàññi sa waajur. Te loolu ci moom la Alxuraan di wax naan wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillaahi fa yasubbu llaaha adwan bi ghayri ilm. Bu fekkee bu ngeen saagaa suñu Yàlla yi rek, ñun ñu saaga seen Yàlla yi. Kon loolu tamit liñ ciy jàngate mooy nit kenn du ko xeebal maamam, kenn du ko xeebal baayam, kenn du ko xeebal ay mbokkam. Te fi na loolu tamit lu bari la lool, ndax nit léeg-léeg nga xeebal ko baayam ba maamam, moom te mu fayu, nga sikkal ko dara ci sa maam ba baayam mu fayu moom te loolu lépp mën naa jur ay jafe-jafe ci mbokk yi. Kenn ku ci ne rek nañ ko fonk ay mbokkam. Te fi na léeg-léeg ci rajo bi nga dégg koo xam ne naan man sama yaay rek laa fonk, sama yaay rek laa fonk. Kooku boo ko ŋàññee la yaayam boo moytu du baax. Bokk na ci tamit yonent bi waxoon na ne tamit képp koo xam ne bëgg nga wërsëgu sax ak fanu gudd, del jokk ak mbokk. Mbokk jokk ak mbokk day indi fanu gudd, day yokk wërsëg. Ñu ci nekk benn xisa boo xam ne benn waay boo xam ne ab buur boo xam ne dafa am ab dag boo xam ne dag bi da koo bëggoon a rey, te buur bi bëgg koo rey fii mu nekk, waaye mu jox oo fas yebal ko ci beneen góornóor boo xam ne buur bee ko far na ko demal ma yónni la ci. Daa doo góornóor boobu ne ko bu ñëwee rek rey ko, bu ko déglu. Mel ne buur bi tey fekkoon Mbàkke Bawol la nekk, góornóor bi mu samp mu nekk Thiès, mu jox ko fas na ko demal ca moom. Kooku nag bi mu ñëwee ba tollu Bambey daal fay romb am mbokkam moo xam ne gëj na koo gis, mu daal fay wàcc, daal fay yendu na day mbokk moom daal da koo gëj gis da koy nemmeeku. Léegi daal day yeewu fas wi foofu nekk ci biir.
Fas wa daal di rëcc. Bi mu rëccee, xam nga fas bu rëccee day ñibbisi fi mu dëkkoon. Bi mu ñëwee buur bi daal di gis fas wi, daal ne doom rey nañ ko bu yàgg. Léegi moom ker gi seddee mu daal di war fas wi, daal di dem ca gouverneur bi mu santoon mu rey kee di ko sant. Moom bi mu egsee rek dañ ko daal di rey, taxawuñ sax, dañu xooluñu ko sax, dañoo jekk-jekk rek daal dagg bopp bi. Am na keneen ku ñuy nettali tamit ne daa am nit ku baax koo xam ne dafa amoon kës, am ko gisoon koo xam ne li ko tege ab digam li ko dee faatu bariwut. Nit ku baax kooku ñëw gis ko daal dem. Ba mu demee ba mu yàgg mu ñëwaat, defoon na bu ñëwaatee du ko fekk, mu ñëwaat daal koy fekk, daal na ko waaye moom man jàpp naa duma la fekk ndax damaa xooloon sëb dig li des bariwul, diggante bi loo fi def. Mu ne ko demoon naa ci sama mbokk nangam ba am fa ñaari fan, gànne ko am fa ñaari fan dikkaat. Mu ne ko kon jokk mbokk googu moo yokk sa dig, mbokk googu nga dox moo yokk sa dig. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax nañ ne ko fonkoon ak mbokk la, daana ko wax, daana ko dox. Te am na ku ma wóolu koo xam ne jële naa ci moom, wax na ne sëriñ bi ay doomi bàjjen yi sax noonu la ko daan wax, sama nijaay, sama bàjjen, sama maam, yooyu noonu la ko daan wax sax nee nañ, te da ko fonkoon lool. Am na ko ñuy wax sëñ Seex Maram, sëñ Seex bu sa Maram, nee nañ sëriñ bi daana ko laaj ay sagar, ay sagari jaam, di ko wax mu andil ko ko. Xam nga am na fu ñuy wax sëñ Mbàkke bu sa naan ko yam na amati waxaali, sama doomi bàjjen di sama doomi nijaay, lu mu ko doon bind waxaale ko ca loolu. Te sëriñ bi tim xam nga ne wootoom bu rëy bii foog fàttewu ci ay mbokkam, ay mbokkam kii na leen ci, fàttewu leen ci ay ñaanam tim, maanaam ñëpp lay ñaanal, waaye ay mbokkam tim fàttewu leen a ñaanal. Ba wax na ne wàccal jami ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma istidaadi nasabi, maanaam bis bu tar boobu buñ ci àggee Yàlla nga defal sama mbokk yi ak sama askan, defal leen yërmande. Sëriñ bi tim nee nañ wax na ne ñett ngi nii yoo xam ne mbokk mat na koy mat nay def. Daan na mbokk mën naa gën ay mbokk waaye mën leen a génn, mbokk mën naa ëppale ay mbokkam waaye mën leen ëpp, mbokk mën naa raw ay mbokkam, waaw, mbokk mën naa raw ay mbokkam waaye bu àndut ak ñoom aw doxinam du rafet. Nee nañ sëñ mat Lamin Gay jëmooy daana wax ne mbokk dox ak wax la, boo soree ku sori gën a koy tudd, ku jege gën a koy dox. Daane mbokk ñett a koy saxal, mooy ki ko xam na koy wax, ki gën a woyof na koy dox, ki Yàlla jox wërsëg ni dimbalee. Daane tamit ñett day yàq mbokk, muy maa fi ëpple, maa fi raw, maa fi mag. Ndax bu fekkee yow danga mag toog rek jàpp ne moom kenn war laa seet si, te waroo seet si kenn, te ñëpp la war a seet si. Boo defee noonu, ki am alal def noonu, ki xam def noonu, kon mbokk googu du dund. Te ñoom ñett ñi de moo ne buñ booloo luñ bëgg a taxawal mën nañ ko taxawal. Am na xisa bu ñuy nettali ci góor goo xam ne dafa amoon doomam ju jànge woon Alxuraan ba ñëw, jàng xam-xam ba ñëw, mu ne ko nag des na liggéey bi, des na, ndax li nga jàng ci Alxuraan ak li nga jàng ci xam-xam danga ko jàng li ñu toll ci àddina, ci jaxasoog àddina ak xam-xam àddina, doo ko toog. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko da nga wut ab yóbbal génn dem, boo demee lépp loo gis boo ñëwee nga laaj ma ko. Mu daal defar ab yóbbal, daal di waaj, bàyyam daal ko ñaanal waa dem. Bi mu génnee lim njëkk a gis mooy jaan joo xam ne dafa génn ci pax. Ba mu génnee ci pax mi duggaatut, waaye mu toog fa ba ngoon ba jaan ji ñëwaat, ñëw bëgg a dugg ci pax mi mënut dugg. Mu jaaxal ko lool, mu daal di bind lool, daal di jàll. Ba mu jàllee nes tuut ma gisaat picc moo xam ne boo toongee ci garab gi mu naat, boo demee ci garab gi mu bekkoor. Loolu tamit jaaxal ko lool, mu daal di bind lool. Picc ma dem bi caam gis ndox mu tuuti, bëgg caa dox, bëgg caa xuus, Lisaanu xaal am na ko wax ci kaw na ko boo ci xuusee jàll, mu daal di xuus, mu daal doxaat tuut, daal di gisaat ndox mu moo xam ne même weesu ma ko ëpp, mu nar caa xuus, am na ko wax na ko boo ci xuusee lab, mu daal doxaat tuut, daal di gis ak lëg, mu koy dàq di ko dàq ba ab yóbbalam di bëgg a jeex, mënu koo jot, mu daal koy bàyyi, daal di bind yooyu yépp, daal di ñëw ci baayam, daal ko koy wax na ko daal di jaaxal na ma lool. Mu ne ko lii lu yomba yomba la, jaan ja nga gisoon mooy wax, wax bu xasee génn ci làmmiñ jeex na, du mën a duggaat. Mu ne ko waaw, li ma gën a jaaxal nag mooy itam picc mi nga xamee ne maanaam daa toogoon ci garab gii, bu toogee fii mu naat, ba demee fee bekkoor. Mu ne ko loolu mooy góor ñaari soxna, bu ñëwee fi mu aay rek mooy naat, mooy baax. Mu ne ko ndox su tuut see ma gisoon nag, mu daan na ko mooy tama man tama lab ci tama xuus jàll. Mu ne ko loolu ay moo ay mbokk yi àndut, mbokk yi àndut. Mu ne ko ndox mi ma gisaatoon nag te mu ëpp, maanaam te muy ëpp ko te mënuma cee jàll, mu ne ko loolu mooy mbokk yi ànd. Kon mbokk yi ànd am na solo lool. Mu ne ko nag li ma gën a yéem nag moom mooy lëg gi. Mu ne ko lëg gi moom mooy àddina moom, kenn du ko def, mënu koo jàpp. Ba tax na daanañu wax ne mag ñi daanañu wax ne àddina kenn du ko bëgg, dañ koy xam, kenn du ko yem tamit, dañuy làngoog moom, dañuy làngoog moom rek, waaye kenn du ko bëgg. Kon ëppoon na loolu, waaye sama waxtu wi daa xat. Ñu sant bu baax, di dellu di santaat baax, di xam ne kàddu yi dama xaw a bett te ma xaw a ragal wax làmmiñ lool, waaye fii day sama kër goo xam ne mënuma fee ñàkk, ndax bu ma ko mënoon bis bu set damay ñëw teew, Yàlla xam na lu ma ko mënoon. Ñooy cofeel gu ma leen ëmbal ak liggéey bi nga xamee ne ñu ngi koy liggéey tama xam ko, tama xam ne sax nit ñi ëmpale nañ ko, des nañ koo xam. Bu ma ko mënoon ngoon ko jot damay ñëw teew si, waaye nag nañ ma may teew rek. Maa ngi dellu di sant di gërëm bu baax, di sant suñu Xaadim mi mandal, suñu Saxu Bala Diop, sant Maxtaar bu baax. Waaleykum salaam.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Mbacké moom Sëriñ Modou Fati Khary ci taxaw seetlu bu am solo bii nga xamante ne def nga ko ci li sëriñ doon waxtaane. Xam naa ne ñu dellu rek di feddali cant gi, ndax ni mu ko waxee yéeneem ci liggéey bi ak béréb bi umpaleetuñ ko, ndax at mu nekk dana tànn ay bis yoo xamante ne dana ci am ak féex ñëw bokk ak ñun jotaay bii nii. Kon incha allah ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu fayal ñu ko, fayal ñu mbokk yi nga xamante ne yépp am nañ yéene ci.